Xam naa dañuy jaaree tijjee foofu rek comme ni ko Abdourahmane waxee, ñu joxaale si kàddu gi Baye Jibi Sey, di ko nuyu bu baax, mu jéem a yaatal ci loolu, ndax xam Yàlla mooy li nga xam ne tey jii nit yi dañ ko jàppee muy julli, woor, nata asaka ak yu mel noonu yem ci, wala dafa doon leneen loo xam ni akasa danga koy sàkku ci sëriñ wala lu mu doon daal. Ñi ngi lay siyaar bu baax, di la jox kàddu gi, Baye Jibi sa.
Waaw, asalaamaaleykum sang yu baax yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jéggalu sax yéex a yegsi gi, ndax amoon nañu yéene teewlu sama jëwriñ yi ma fekk ci bunt bi léegi. Seydina Omar, maa ngi lay ziar, teewlu naa kàddu yi. Balla Moussa moom it maa ngi koy ziare bu baax, am naa lu ma ci teewlu. Di ziare sëñ Babacar mi nga xam ne mën naa ne jotaay bi ci moom la jaare, di ziare mbooleem ñi koy topp nag. Waaw, maa ngi lay ziare bu baax. Gis naa laaj itam, c'est très pertinent, am na solo, te kii laaj dafay dimbali kii tontu. Waaw, laaj yi moom ku ko teew di nga xam ne kii laaj mën naa ne am na lum xam lu ama am solo, wala day jeqi rek su ko defee ñiy teewlu mën cee jëriñu. Waaw, xam Yàlla moom da.
Waa akasa, xam naa Baye Jibi dafa am appel rek mu coupé micro. Akasa waa Mansour, xanaa nga wéyal question yi ci Omar wala Bamba rek. Akasa ku ko mën a àggali rek, comme ça bu ñëwee tombé ci question bi après moom ñu laaj ko.
Waaw, akasa yaakaar naa gars yi dégg nañ question bi, kon question bee ngi noonu ku ci sëñ Bamba, amaana si yow lañ tàmbale woon, ñu wéyale ko rek incha allah.
Waaw, dafa mel ne jëwriñ ñëwaat na de. Maam ji bi bu nekkee yaa ngi fi, ay ca bisimilah.
Waaw, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu mbooleem ñi topp jataay bi. Dama jot appel léegi moo tax mu dagg. Waaye defe naa laaj bi ci xam Yàlla la woon, ni mu nekkee xam-xam ci xeeti xam-xam yi, waaye nag mën nañ ne xam-xam yëpp moom mooy seen sang, te dana neex a dégg lool ndax li muy jur moo tax. Waaw, li muy jur boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dane buñ boyaloon mbooleem xeeti xam-xam yi, bii xam-xam bi ci gën mooy tawhid. Tawhid nag mooy wéetal sa borom, bañ koo bokkaaleeg dara. Te ku ne xam na ne Yàlla suñ borom ngir wéetal ko wéetal gu wér moom mënta tege ci nga umpale ko. Faaw da ngay xam Yàlla bu wér moo lay dimbali nga mën koo wéetal. Moo tax gis nga ñi xam Yàlla dëgg-dëgg dañuy dem ba ne daanaka du xam Yàlla goo xam ne dafay tax nga peeg suñ borom, ndax suñ borom moom kenn mënu koo peeg. Waaw, moo tax ñu ne maarifatu billahi, da ngay xam ci Yàlla, waaye li ngay xam ci Yàlla moo lay dimbali ba leneen loo umpale ci Yàlla yi du la juróol mukk mukk nga bokkaale ko. Waaye xam Yàlla googu bu dikkul, jaam mucc ci shirku lu jafe-jafe la. La la koy xamal rek mooy lu jege ngi ni mooy gis sa bopp. Gis sa bopp goo xam ne dafa teg ci nit ki réere Yàlla, loolu daanaka ci jomb la bokk, lu jafe la. Waaw, li ci ëpp di nga xeeb nit, la ko def mooy gis sa bopp rek, rawatina bu la Yàlla dimbalee na ngay kër këri ci mbaax. Waaw, mën a julli lool, mën a woor lool, waaw, mën a maanu lool, mën a baax lool, fekk yii gis nga ni mu baaxee, waaye mën naa nekk kiiraay sa diggante ak sa borom. Li muy nekkee kiiraay mooy da nga ciy gis sa bopp. Boo ci gisee sa bopp nag, la Sëñ Tuubaa waxoon ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane womat la, te ku seytaane womat mu ne safaan ba la la jëmee. Te li la ko jural mooy gis bi nga gis sa bopp ci jëf ji, gis sa bopp ci xam-xam bi, gis sa bopp ci leeru Yàlla gi. Su boobaa nag daanaka yaa ko jàppee leer, waaye leer newatu fa, ndax leer gu lay woon sa bopp moom dug leer, loolu lëndëm la. Waaw, waaye leer bu jollee ci xol dëgg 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 Yàlla la lay woon, waaye du la woon sa bopp. Doo gis sa kàttan, doo gis sa xam-xam, doo gis sa man-man, doo gis sa dara. Te moo ne lu jege la, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loolu jullit ñépp ko mokkal daanaka. Waaw, te loolu dàq nga kàttan, dàq nga pexe, jëmee ko ci kenn képp mooy suñ borom subhanahu wa taala. Kon gis sa bopp warta mën a am, waaye boo xamee Yàlla dëgg ñu yar la ci, da ngay dem ba da nga koy jomb. Waaye bu xam Yàlla amul nag, mën nga koy tudd sax mooy baatu laa xawla wala quwwata, wala nga naan laa ilaha illallah, wala nga naan allahu akbar, te xëy na boo jëfee mën koo weddi. Waaw, moo tax ñu ne benn aarif dafa dégg benn waaye bu ne laa ilaha illallah, mu ne wax na lu wér, waaye wax na lu wérul.
Waaw, muy kàddu gu diis nag. Wax na lu wér bu ko yëgee, wax na lu wérul. Li tax mu ne wax na lu wérul, du wut ne laa ilaaha illallaah moo wérul. Laa ilaaha illallaah dara gënu koo wér, waaye moom mi ko wax mën naa tudd baatub laa ilaaha illallaah ba noppi, bu ca noppee nag jëf loo xam ne wala mu wax loo xam ne weddi na ne ndekete laa ilaha illallah. Su ko defee nag xam Yàlla mooy xam-xam bi nga xam ne dalay delloo ci sa borom, xamal la ko bu wér a wér a wér a wér. Waaw, xam bi nga xam Yàlla moo lay dimbali nga mën koo wéetal. Su ko defee wéetal Yàlla gi it mooy jur makaarimal axlaaq. Waaw, jikko yu tedd fa suñ borom subhanahu wa taala, li koy jural jaam mooy wéetal gu muy wéetal Yàlla. Moo tax defaru dëgg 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 mënta tege ci lu dul nit ki xam boromam di ko wéetal. Te loolu jàpp naa ne képp koo xam ne nitu tariixa nga, moo xam da ngay woote woo tijaan wala murit wala xaadar wala laayeen, moo xam tariixa boo mën a féete. Sénégal nag daanaka tariixa yi ñoo fi gën a siiw, waaye bëri na réew yoo xam ne la fa nekk ci tariixa mën naa mat 50 wala 100. Waaw, tariixa mooy comme niñ ko xamee Sénégal rek, sëriñ boo xam ne da nga koy topp ci wàllu tasawuf. Waaw, lu yaatoo yaatu la. Xëy na suñu réew mi nag la ñuy dundee tasawuf noo xam ne daanaka li ci ëpp ci aada la tege, aada rek. Waaw, mooy indi jafe-jafe bu baree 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 bari. Aada mooy loo ñëw fekk ay baay di ko def wala fekk ay maam di ko def, nga ñëw di ko defee ni ñoom, te xëy na ñoom fañ ko tegoon tegoo ko fa. Waaw, waaye bu ma nee tariixa, tasawuf war na cee neex a xàmmee, xam Yàlla war na cee neex a laaj sa sëriñ, mooy budul loolu lu mu war a doon. Sëriñ bi bu fekkee julli ngeen àndee, sëriñ bi ñuy àndee nu ñuy julleeg nu ñuy waree, loolu mooy ustaas bi ci koñ bi wala sa imaam bi ci jàkk ji. Loo war a xam ci jullee koor mën nga ko xamee ci moom. Ba nga juddoo ba am 7 at, 8 at, yóbbu nañ la daara nga jàng ci Alxuraan, xam ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy azaka, aj màkk. Gis nga ñu ci bare bari ci agence yi la ñuy dem, lañ fa war a def lépp dañ leen koy xamal. Kon sëriñu tarixa ban taxawaay la war a am suñ digganteeg suñ borom? Wala dañoo jàpp ne ku judd Sénégal rek war ngaa am sëriñ boo xam ne bu màggal jotee ci moom ngay dal, waaw, bu gàmmu jotee nga dem gàmmonoog moom wala nangam ak nangam. Waaw, loolu buñ ci xalaatee rek dinañ xam ne bu dul xam-xam bu ñu sëriñ bi war a jox, lan lañ ko war a doyee. Waaw, jar naa xalaat. Sëñ Tuubaa woote na fi ba am ay Seex sax te màggal Tuubaa amul. Waaw, màggal Tuubaa 21 lañ ko tàmbali te sëñ bi mi ngi woote 1800 nangam. Waaw, am na ñu ne 83 at mi nga xam ne ci la sëñ Mor Anta Sali wàcce liggéey, at ma ca topp. Waaw, xam nga ku woote 83 génn 1895 dem ci géej gi, waaw, seexal fi, waaw, ba nit ñi tarbiya ak tarxiya, lim woote du wut ne damay am sëriñ ngir màggal rek. Waaw, kon gaa yaa ngi doon jébbalu di xam seen borom, di àgg ci seen borom, te xëy na sëñ bi wooteegul màggal. Ba moo tax sëñ Moussa Ka ku ne jàng na bim naan sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam boromam. Waaw, am na fu mu ne xamal na boromam gaa ya réeroon ba dem Tuubaa. Loolu sëñ Moussa Ka woy na ko, xamal na boromam gaa ya réeroon ba dem Tuubaa. Waaw, su ko defee xam-xam la boo xam ne moom la ñuy doyee sëriñu tarixa. Waaw, day xam ci Yàlla loo xamul, àgg ci Yàlla foo àggul, te mën koo def ci yow. Waaw, lii kese la. Waaye du wut ne sëriñ bi moom dafay ku fi Yàlla yabal rek nga xam ne boo ne bëgg naa ko wala mooy sama sëriñ rek yow sa lépp baax na. Lii bu doon loolu la kon day yomb lool, kon jarul sëñ bi dem géej, jarul muy sonn, jarul magi taalibe yi nga xam ne ñoo jaayante woon moom di sonn ko fitna wu. Waaw, ñeme tudd Yàlla lool, muy bindi xasida di leen jox, di leen tarbiya. Gànnaar nga xam ne mës na leen a xiifal xiifal gu metti, wëlbatiku teg ci ne ku yelwaani dem sawara. Waaw, loolu tarbiya la. Waaw, tarbiya goo xam ne fa ngay jaar ak say nit, su ko defee loolu moo leen di yéege ba nga xam ne macha allah seen ay jikko day tedd. Lépp loo xam ne safaan la bu mën a nekk ci doomu aadama, ci wàllu rëy, ci wàllu gis sa bopp, ci wàllu xeebeel, ci wàllu soxor, ay iñaan ak yooyu yëpp da nga ciy mën a saafarawu. Te li koy jur mooy tarbiya bi nga xam ne sëriñ bi tarbiya na la, wëlbatiku nag di la delloo ci suñ borom subhanahu wa taala. Waaw, moo tax mos naa dégg ci waxtaankat yoon wi ku ci wax lu am solo. Waaw, ne am soxna soo xam ne fekkee na jamono sëñ Tuubaa moo leen di mës a nettali ne nii ñuy waxtaanee ci sëriñ bi, nga xam ne bu ñuy waxtaanee ci sëñ Tuubaa ku ne day kafaka reeka yoo xam ne daanaka day neex lool ba ëpp. Nee na loolu moom ginnaaw sëñ Tuubaa la xew. Waaw, waaye sëñ bi moom kum mos a jataayool, waaw, boo fa bàyyi ko moom yaakaar naa ne da nga soññ lool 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 ngir dellu ci sa borom subhanahu wa taala. Xam nga kii ku jataayoog moom, waaw, sa xam Yàlla ak sa bëgg Yàlla, jeex goo war a jeex ci suñu borom subhanahu wa taala dafay daal di jàppandal. Te loolu mooy rôlu sëriñ bu mat sëriñ. Waaw, am na téere bu am solo bu ko sëñ Tuubaa tënk te mooy xoqal bukaawu.
Bokk na ci lim wax ne bokk na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, xaddisuhum zikru muhnin naafiin samadin la zukuri hindin wa lubna fil maqalaati. Waaw, mu ne sëriñ su matee sëriñ du la tudd ay réew, du la tudd ay mbiri alal ak wala mbiri jigéen, déedéet. Waaw, xaddisuhum zikru muhnin rek, seen kàddu yëpp mooy tudd aji doy ji. Kan mooy aji doy ji? Suñ borom subhanahu wa taala. Waaw, zikru muhnin naafiin, aji jariñ ji, samadin ki ñëpp jublu, kooku mooy suñ borom. Su ko defee sëriñ bi nag rôlam mooy delloo la ci Yàlla, fexe ba nga xam Yàlla bu wér, xàmmee Yàlla bu wér. Loolu ci ngay xamee ne loo wax suñ borom dégg na ko, ndax Yàlla aji dégg la. Déggam gi nag daa sarale ba nga xam ne dégg na luñ yëkkati, dégg na luñ xalaat, dégg na itam luñ fas. Waaw, loolu bu jaam xamee boromam day xam ne lii melaw suñ borom la. Li ngay fas ci sa xol dégg na ko, li ngay xalaat ci sa xel dégg na ko, sàkkaa nag loo wax. Waaw, su boobaa kon di nga fexe ba li ngay yéene ci sa xol dëppoog loo xam ne sa borom biy dégg lépp gërëm na ko. Li ngay xalaat ci sa xel ak lu mën a doon sa borom dégg na ko, xam ko. Waaw, kon su boobaa war ngaa yar sa bopp, tàggat ba lépp looy xalaat nar koo wala nar koo jëf mu dëppoog lu sa borom gërëm. Te yii yëpp Sëñ Tuubaa jàng na ko ci xoqane, bokk na ci melokaanu sang yi, min ha tawaqufu an xawlin wa an amalin xataa yarawhu saxiixan bi shahadaat. Balaa ñoo wax wala ñu jëf dañuy taxaw xool càmbar ko ba mu dëppoog lu seen borom gërëm. Bu dee lu ñuy wax ñu wax ko, bu dee lu ñuy jëf ñu soog koy jëf. Te lii kuñ ci tarbiyewul doo ko mën, da ngay yaakaar ne sax amul far. Waaw, am na koo xam ne li muy xalaat ak fam koy waxee ak fam koy jëfee daanaka benn lay doon, bu dee lu ñuy jëf, bu dee lu ñuy waxit noonu. Waaye kiñ tarbiya tarxiya ko, xam Yàlla di nekk ci dënnam mu koy dund, lépp lu toq ci xelam da koy settantal xool ba xam dëppoo naag lu boromam gërëm. Waaw, bu dëppoo moom mu xool ba xam lu ñuy wax la. Waaw, mu xool nan la koy waxee, nan la koy woddee ciy teggin ba Yàlla gërëm, mbindeef mi mu ko seqalit gërëm. Waaw, bu dee lu ñuy jëfit gis nga noonu la koy xoolee, càmbar ko bu wér, nga xam ne day dem ba julleem wala kooram wala asakaam da ciy rax ay pas-pas yoo xam ne ki nga xam ne moom daa bëgg a des ci ordinaire rek moom du bàyyi xel loola sax. Ca lay demee ba ñaari rakkaam mën naa gën junni rakkay keneen, parce que da koy sellal sellal goo xam ne du ci gis boppam, da koy sante boromam, xaaru ci àjjana, ragalu ci sawara. Waaw, nga xam ne pas-pas bu sell lay doxee. Su ko defee nag xam Yàlla gii moom la suñ borom wax ne nag ku ko deful doo mën a jaamu. Waaw, doo mën a jaamu tekkiwul ne mënoo julli, mënoo woor, mën nga koy def, waaye ni ko Yàlla bëggee nga ko dul defee. Waaw, mën ngaa julli lool, waaye julli bu fekkee day dolli nit ki sori Yàlla, war nga xam ne julli boobu doy na waar. Te jàng nañ ci xadis yoon saa sallam wax ne man lam tanahu salaatuhu ani fahsha wal munkar lam yazdad min Allahi ila buxdan. Julli gi bu dindiwul ci yow lu ñaaw, dindiwul ci yow lu ñu sib, yoon saa sallam nee na julli googu daf laa dolli sori sa borom. Julli guy dolli ni sori boromam, ku ne xam ne loolu du julli. Buñ demee ci koor it noonu lay mel. Am na koor goo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko sax ci Masaalik te xadis la. Waaw, ruba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Sëñ Tuubaa nee na am na ku woor ànd ak mbooloo mi te nee na koor gi jëlewu ca lu dul xiif. Koor goo xam ne amoo ca lu dul xiif, Yàlla gërëmul, Yàlla du la ko fay, Yàlla nanguwul ne jaamu nga ko ci koor googu. Ku ne xam ne koor googu du koor. Kon dafa am yoo xam ne ay jikko la, ay pas-pas la, ay defaru la, xam-xam la bu war a nekk ci jullit. Moo tax lépp lu mu jëfal boromam, boromam daal di koy nangu. Su ko defee dafa bokk ci yi ci jiitu war a laytaay sa jaamu Yàlla mooy nga xam Yàlla mi la ko digal. Moo tax maa ngi koy wax sax ci benn woy bu ma bindoon ne xam ki ngay jaamu, waaw, xam ni ngay jaamoo ak ka ngay jaamoo ko wuute, ku yaakaar ne benn lañu, soobu nga ci géeju njumte. Waaw, parce que léeg-léeg dañ koy faral di jaawale xam ni ngay jaamoo ak ki ngay jaamu. Xam nga bokkuñu. Ni ngay jaamoo mooy ibaadaat yi, boo waree julli nooy jullee, bu dee suba ñaari rakka la dama koy bëral nangam nangam, bu dee tisbaar ñeenti rakka la, ñaari rakka yi mooy faatiha ak saar, ñaari rakka yi ci topp faatiha kese la. Su ko defee boo amee ñaari rakka war a toog taaya, boo jógee daal di wéyal. Yooyu yëpp da ngay xam ne nii laa war a pratiquer sama ibadaatu sharia. Waaye léegi nag Yàlla mi la ko digal nag moom bokkul ak ibadaat yi. Te léeg-léeg ñu bari dañuy jaawale xam maanaam ni ñu war a jaamoo ci julli, ci koor, ci azaka, ci nangam, nga xam ne am na téere yu ko jàngale, ak xam Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy aji digle ibadaat yooyu. Su ko defee xam Yàlla nag mooy gannaaw boo bëggee jaamu ji Yàlla, nga fexe xam ni ko Yàlla mi nga xam ne moo digle jaamu gi. Loolu na ñu bari dañ koy sàggane, ndax ñun dañoo ñëw fekk ndigal yi tege. Dama koy faral di wax ne yoon saa salaam dafa ñëw xamal saxaaba yi seen borom, xamal leen seen borom, xamal leen seen borom, bañ xam seen borom, ba seen borom jaral leen. Yàlla indi julli digal leen ko, indi koor digal leen ko, Indi azaka digal leen, indi aj Màkka digal leen, indi ay ndigal yu baree bari digal leen, fekk na ñu xam Yàlla bu wér, am pas-pas. Kon jëfee ndigal li nu dëppoog nu seen borom gërëm dana yomb. Ñu ne dañoo ñëw fekk fi ndigal yi di ci barkeelu la saxaaba yi tàmbalee woon, ñu bëgg koo sàgganee, mooy xam biñ xam seen borom te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar fa ak ñoom. Waaw, yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Gis nga yonent daan womat ci saahir leen, womat ci baatin. Womat ci baatin mooy xamal leen seen borom, mandal leen bu wér a wér ci Yàlla seen borom. Waaw, te ku bàyyi xel Seydina Abubakar lam waxoon keroog bi yonent sallallahu alayhi wasallam génnee jamono, dane man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad xad maata, waaye nag wa man kaana yaabudullah fa inna laa xayyun laa yamut. Mu ne kuy jaamu Muhammad xamal ne Muhammad wàcc na liggéey, waaye kuy jaamu Yàlla xamal ne Yàlla aji dund la, du kuy faatu. Waaw, kàddu gi laay faral di wax ne du kàddu gu xaam, kàddu gu xaarif la. Lii ku réere Yàlla waxu ko, ku xam Yàlla bu wér moo ko wax. Moo tax bi yonent bi demee ñoom ñu wéyal liggéey bi, ndax yonent bi fam nekkoon ci xam-xam, fam nekkoon ci xam Yàlla, jeex ci borom ak fas yéene koo liggéey, liggéeyal liggéey bu mu gërëm, ci loolu la leen yar. Ñun nag biñ ñëwee dañ fay fekk ndigal yi mu tege, jullee ngi nii tege jege ñu lool, koor a ngi nii tege jege ñu, tabaskee ngi nii, nangam nangam mi ngi nii. Waaye nag fa yonent bi saa sa njëkkoon a jaar ak saaba yi, te boobu julleeguñu, wooraguñu, asakaaguñu, ajaguñ màkk, nga xam daf leen a yar ci tàggat seeni pas-pas. Waaw, wéetal loo leen seen borom bañ weddi si xërëm yañ nekkoon di jaamu. Ñun nag boo seetloo foofu ñu baree baree bari ci ñun jullit ñi, rawatina ñun ñiy woote woone sax ay nitu tasawuf lañ, dañoo sàggane loola. Waaw, day dem ba suñuy sëriñ la ñuy gën a bëgg ci Yàlla. Waaw, te sëriñ bi da nga koo bëgg ngir Yàlla, moom it bu dee bëgg nga ko ngir Yàlla, amul benn sas wudul delloo la ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, lii kese la. Waaw, nga xam ne sëñ bi amul beneen liggéey boo xam ne moo ko war sa diggante ak moom lu dul yóbbu la ci Yàlla. Saa bay biñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex tàkk ci moom, yonent bi yemalewul mbëggeel gi ci boppam kese ne leen maa fi ne, maa fi raw, maa nangam, déedéet. Waaye daf leen ne kaay leen ñu ànd nag dellu ci suñ borom mi nga xam ne moo tax ngeen bëgg ma. Lu ngeen gis ci man ci jikko ak ci mbaax ak ci defar du ci man, waaye Yàlla la. Sëñ Tuubaa it noonu la. Magi taalibe biñ jeexee tàkk ci moom, bëgg ko bëgg gu wér, dafa wëlbatiku nag yar leen, tàggat leen, ànd ak ñoom, delloo leen ci seen borom subhaanahu wa taala. Te lii mooy rôlu sëriñ boo xam ne dañ koo topp ci yoonu Yàlla, ndax yonent bi moo ko doon def, yonent bi nekkatu fi, nee na al ulama warasatu anbiya, borom xam-xam yi ñoo ko doon. Liñ ko doonee nag mooy liggéey bi mu doon liggéey ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin. Waaw, su ko defee xam Yàlla gi nag loolee kese la, mu am wetuk saahir ak wetuk baatin. Waaw, zahir bi nag mooy mën nga ko jàng ci téere yi, ku jàng tësuri si xaar di nga jàng Sëñ Tuubaa jàngal la melo suñ borom, 20 yoo xam daa war ci Yàlla, indi la 20 yoo xam daa jomb ci suñ borom. Boo demee ci téere bu mel ni Mawaahibul Quddus ci la ko gën a faram-fàccee wàllu tawhiidu takkalum. Waaw, waaye nag boo demee ci Masaalik nag ci lay wax ne leen dafa am tawhiidu takkalum, am tawhiidu taaruf, wéetal Yàlla ci kàddu ak wéetal Yàlla ci xam-xam. Waaw, moo tax mu ne fa samaru tahlili tawhidun sama, waaye nag lil aarifina xaaluhu man alima. Sëñ Tuubaa nee na meññentu baatub laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe, waaye lum ci teg lil aarifina ñeel na ña nga xam ne ñoo xam seen borom. Waaw, tawhid bu kawe la, wéetal Yàlla gu kawe, waaye ñan la ñeel? Ñi nga xam ne ñoo xam seen borom, te meññentu baatub laa ilaha illallah la, ci laa ilaha illallah lay juddoo. Waaw, moo tax Cheikh Moussa mi ñuy waxtaane daanaka tarbiyaam, tarxiyaam, xam la yàllaam, lépp mi ngi ko teg ci baatub laa ilaha illallah. Waxoon na ne ku yokk yaa yokk, waaye ku wàññi yaa wàññi. Waaye bu noppee ci yow moom di nga xam ne boo ko jegee moom dafay fexe ba nga jege sa borom, boo ko xamee mu fexe ba nga xam sa borom, boo bëggee jeex tàkk ci moom mu fexe ba nga jeex tàkk ci Yàlla. Xam nga kii moom day daal di wàcc. Moo tax mu ne yow mal xiyaam ku ma fa yaakaar it yore lu ma la fa dara. Li ma seq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokkuñu fay. Yow mal xiyaam jëlu fa benn responsabilité boo xam ne day xaar taalibe bu ko bëgg a wëri ngir mu ramb ko wala dara. Déedéet, dana la fii laa lay xamalee sa borom, xamal la it li nga xam ne moom la la sa borom sant. Te gis nga wallaay bés bu la xamalee Yàlla nga xam Yàlla bu wér, di nga xam ne ku dul Yàlla yeyowul jaam. Waaw, Sëñ Tuubaa daal na ko wax, nee na bëgg, ragal ak yaakaar ak jaamu bu leen ko def ku dul seen borom. Waaw, lii Sëñ Tuubaa wax na ko, bëgg, ragal, yaakaar ak jaamu, Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko def ku dul seen borom. Te ku Yàlla defal tawfeex nga xam Yàlla bu wér, di nga xam ne bëgg, ragal ak yaakaar ak jaamu waruñu koo def kenn kenn ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. Keneen koo ko def rek da nga koo abal, waaye moom ko Yàllaa ko moom. Ndax fi Yàlla jaar ak ñun kenn du ko ñaare, moom képp ko man. Waaw, te loo bëggee waaye wala loo ko yaakaare Yàllaa ko def ci moom. Waaw, kon Yàlla jiitu ci lépp, moo ëpp àq ci ñépp. Kon bu xam-xam amee ci moom rek, jaamu ko te fas yéene ko sellal, dabu ngërëmam, Lu ama am solo lay doon ci sa dund te di nga ko bàyyi xel sa diiru dund. Su ko defee sëriñ bu mat sëriñ nag ci lii la lay yee rek, waaw, ci lii la lay yee, macha allah.
Ak saa ak saa alaaj ji bi ñu ngi siyaar bu wér, ak saa di la dalal. Naa jotuñu la dalal sax, ñu ngi yeeslu bu wér nag.
Baax na, baax.
Dalal ak jàmm. Di la wax dalal ak jàmm ak saa. Waa ci loolu nga doon wax sax, am na ñu ñuy soññ ci suuf ci ñuy déglu. Maanaam mbokku taalibe yi jiitu woon ci jotaay bi sax, muy Bamba, Omar ak Fadel. Ak saa xaw nañ ci loon, xawoon nañ yaatal ci question yu njëkk yi de base yi. Xam nañ ne sax wax nga ci, am na ci yoo xam ne sax jaar nga ci. Waaye pour dimbali ñuy déglu rek, ndaxte ñun sax booy wax dina ci am yoo xam ne dinañ ci, waaw, Yàlla dinañ ci barkeelal ñuy teewlu sax. Waaye pour mën a jéem a ranger mbir yi ci ñuy déglu rek, maanaam mbokk taalibe yi mën a limal muy Bamba, Omar ak Fadel jaaroon nañ ci kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Dañuy gis ne coow li bari na lool ci yoonu murit. Ñu naan murit laam du murit, ñii naan ndax day diir sëñ bi mbagg wala déet, ñii naan li muy woote sax faf am na sax ñu wax sax ñoo xam ne sax du yoonu murit, waaye nee nañ ndax li muy woote sax l'islam la wala déet. Kon ñu bëggoon xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ak lan moo ko booleeg Serigne Touba, ak tamit woote gi muy woote ndax ci l'islam la wala déet. Di yees bu wér bàyyi jawriñ ak sa.
Waaw, am na solo sëñ Abdourahmane, jërëjëf jërëjëf. Laaj yi moom dañuy sawar lool ci tontu ko, ndax laaj dafa am ñaari xeet. Dafa am koo xam ne day laaj ngir xam, am na koo xam ne mën naa laaj sax ngir dingat, waaye kii dingat da nga koy comprendre bu baax, ndax xëy na ñàkk xam moo tax. Te li ngay wax ni dañ koy dégg bu wér ci ay nit ñu koy wax. Cheikh Moussa mooy kan, lan la woote, li mu woote ndax dëppoo na ak yoon week gars yi, ndax ay murit la ñoo, yooyu yëpp da ngay dégg ku koy laaj. Waaye boo leeralee rek dina xam. Tey boo nee ñu kan mooy Cheikh Moussa Cissé, dama naan la Cheikh Moussa doomi seexab Sëriñ Tuubaa la. Seex ban ku ñuy wax sëñ Mor Xoroja Cissé mooy waajuram bu góor. Soxna suñuy wax soxna Jukka Faana moom mooy waajuram bu jigéen. Mi ngi gane jamono ci atum 1900. Waajuram nag liggéeyal sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla ba sëriñ bi gërëm ko. Xëy na jaar-jaar yim jaar ba liggéeyal sëñ bi gisee ak moom ak yooyu yëpp ba sëñ bi samp ko. Waaw, yooyu yëpp jarul ñu ci détaillé. Waaye téere bi ñuy wax Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat, sëñ Moussa Ka moo ko bind. Lim na ci seexi sëñ Tuubaa yu bari. Ku ca dem ci bi muy lim Seex yi sant Siise di nga ci fekk Mamar Xoroja. Déglul ma wax la Seex yi sant Siise, ñoom duñu àbb kenn duñ ko Siise. Waaw, loolu bi muy lim Seex yi sant Siise ba indi Mamar Xoroja. Mamar Xoroja moomu mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kon du wut koo xam ne daa jóge ci jaww ji rek ñëw fële ne ab murit laa di wooteel sëñ Tuubaa, déedéet. Waajuram bu góor sëñ Tuubaa ko defar ba mu mel ni mu war a mel, mu bo fekk sax am na loo xam ne mat na cee leeral, ndax dafa am kóllëre gu dox diggante kër Cheikh Moussa ak waa kër sëñ Ahmadou Fa Jamañang. Ndax sëñ Mor Xoroja bi mu ñëwee jébbal sëñ Tuubaa dafa fekk sëñ Ahmadou Fa Jamañang, mu ne ko der la wullil ma ko. Waaw, wullil ma ko ba mel ni mu war a mel, su boobaa nga delloo ma ko, lay dem ci moom maa ko ciy def. Waaw, moo tax sëñ Amadou Fa Jamañang moom moo tarbiya waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé di sëñ Mor Xoroja, tarbiya ko ba mokk rumbux, mu delluwaat ko sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa def la muy def ci moom, ne ko dellul Saalum. Waaw, moo ko sancloo daaru kër Mor Xoroja gii ñuy waajal ziar bi. Cheikh Moussa Cissé du moo sanc daaru, waaye waajuram wu góor moo sanc daaru kër Mor Xoroja. Moo tax dañ naan daaru kër Mor Xoroja. Mor Xoroja mooy waajuram wu góor. Waxtaan wi waaye léegi waajuram wu góor woowu moom it mu ñëw jaayanteeg waajuram, jébbalu ci moom.
Ça dafa mel ni jëwriñ dafa am appel, xam naa du ñàkk bu dellu soité mu mën a wéyal waxtaan wi rek. Bu ko defee xëy na dañuy relancer ak sunu yeneen intervenant yi ngir bañ a am bañ a wàccee xaalu waxtaan bi. Muy sëñ Bamba wala Seydina Omar, ku ci mën a àddu ci amaana laaj yi ngir Abdourahmane, bu fekkee ne mën nga leen jàllale laaj yi, bu ko defee ñoom ñu wéyal fi leeg jëwriñ di dellu siwaat incha allah.
Waaw, daanaka mën naa yeggale rek si maanaam xam Yàlla bi mu doon wax sànq ak lu tax maanaam gaa yi réeree ko. Xam nga yoonu Yàlla moo demee noonu, maanaam sunnaay suñu borom la. Booy gëstu tasawuf sax da nga koy gis ak sax maam jibee ngi noonu sax maam jibi bismillah.
Waaw, maa ngi jégalu de, man sama téléphone xam nga rek li muy kii daa xaw a maa ngi jégalu bu baax.
Aywa ak sa
Parce que waaw, léegi fi ñu kii woon mooy kan mooy Cheikh Moussa. Léegi waajuram bu góor woowu mooy sëñ Mor Khoroja Cissé. Cheikh Moussa gane jamono jaayanteeg waajuram. Ñun sang bi Cheikh Moussa Touré mos ñuy nettali ne Cheikh Moussa waajuram mos nay séddale dara sax di jox njabootu boppam. Waaw, am ku naan ko yaa ngi fàtte Moussa, yaa ngi fàtte Moussa, mu ne ko fàttewuma ko, Moussa wàllam ñëwagul. Booba Cheikh Moussa dafa jaayanteeg waajuram. Maa ngi koy wax sànq ne li sëñ Fallou def ci ay waajur ci waajuram daanaka ñoom moom loolu la def ci waajuram it. Waaw, jaayanteeg moom ba nga xam ne boo ko fekkee ca daara ja da nga naan kii du doomu sëñ Mor Khoroja. Waaw, ca la demee nag ba waajuram doyloo ko, wóolu ko, nga xam ne bu daan yónnee ci sëñ Tuubaa moom lay yónni. Waaw, nga xam ne yónni na ko fa ñaari yoon. Maa ngi dégg sëñ Balla Moussa sax di ko leeral, yoo xam ne bi ko Cheikh Moussa nettali dane wéet naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne kenn ñaareeluñu sax la ci teg. Waaw, kenn ñaareeluñu. Waaw, kon kooku am na lu mu am ci sëñ bi bu wér, te wax na ko ay yoon. Waaw, nee na sëriñ sëñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy. Waaw, waxaat ba tey ne li ma Yàlla yoor ci jottali xayru alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, duma ci taxawlu, duma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Lii waxam la, waaye dane li ko Yàlla yoor jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jaar ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag nee na moo ko ko yor fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ni ko bëgg ñëwal jël. Weesu lu dul lim wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Lii la ko Yàlla may. Te tey sëñ Abdourahmane, nit ki bu fekkee seexub sëñ Tuubaa moo ko jur, kooku lan la mën a doon lu dul taalibe sëñ Tuubaa? Kooku tamit ndax yeeyul ay taalibe topp ko? Boo seetloo li ñuy toppee yëpp ci yoon wi mooy diw baayam ci njabootu sëriñ bi la, wala diw baayam sëriñ bi ci boppam moo seexal baayam wala moo seexal maamam. Loolu la ñuy doonee sëriñ daanaka boo seetloo ci wàllu aada. Cheikh Moussa nag sëriñ googu da cee njëkk a jaar. Waaw, da cee njëkk a jaar. Xëy nag ña ko toppoon ngir loola mu dindi loola ba mu set wecc. Waaw, dindi ko ba mu set wecc ne dama naan sëriñ sëriñ lantu, noonu la ko daan waxee. Waaw, waaye bi leer gi tàkkee ci moom, ña ko njëkkoon a topp sax ngir baayam daa baaxoon ak seexub sëñ Tuubaa, da leen a gën a leeralal ni leen nag mi ngi nii. Moo tax daan na wax ne mag ñi da ngeen a ñëw fekk teen bi ami xeer, gone yi nag ñoo ko gas. Waaw, mag ñi mooy ñi ko toppoon ngir waajuram bu góor seexub sëriñ Tuubaa la. Waaw, ñu ñëw jaayanteeg moom topp ko ca loola rek. Waaw, moom it mu nekk ca loola ba xëy nag leeru Yàlla gi wàcc ci moom. Waaw, moo tax mës naa wax benn waaye ne ko li ma Yàlla sant ne ma def ko ci jaam ñi, su ma ñëpp nangu doon kon safara gent. Waaw, kon ndigalu Yàlla la am bu wér ci lii nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom, te nee na ci sëñ Tuubaa la ko jëlee. Wëlbati ko waxaat ba tey ne ba may dem ci sëñ Tuubaa sama barke baay moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Waaw, lii Cheikh Moussa moo ko wax. Léegi nag bu waxee lii ba noppi, ñun ñi nga xam ne Yàlla defal nañu tawfeex ñu wuy ji ko ba moom li mu woote ñu xam ko, Yàlla dimbaliwaat ñu ñu gëstu sëñ Tuubaa, gëstu njàngaleem sëñ Tuubaa. Kan moo ñu war a gën a mën a natt ba xam li Cheikh Moussa woote yëfi sëñ Tuubaa la am déet? Yaakaaruma ko. Li doy waar na mooy ñu bari dañ dul ñëw, maanaam yow ñëwoo bokk ci mbooloo mi, waaye da ngay gis kenn ku bokk ci mbooloo mi koo xam ne peut-être il n'a rien compris wala xamul sax Cheikh Moussa li mu woote dëgg-dëgg lan la, dund ko. Tey sëñ Abdourahmane leer na leen am na murit boo xam ne ku dajeeg moom di wër sëñ Tuubaa doo gis sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Am na tijaan boo xam ne kuy wër Cheikh Tidiane ba dajeeg moom li gaa yi naan daloo ci, daloo ci de.
Noonu la amee jullit boo xam ne kuy wër lislaam wala ngay wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dajeeg jullit boobu daloo ci, doo ci xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mukk ci àddina, parce que yonent bi daa jaar ndeyjoor mu jaar càmmoñ.
Dëgg la.
Léegi boo xoolee kooku jaar càmmoñ bëgg a àtte lislaam da ngay juum. Benn boroom xam-xam dafa wax lu am solo, daf ne maa ngi sant Yàlla bi ma gëstoo lislaam soogay gëstu jullit ñi. Waaw, nee na daa gëstu lislaam soogay gëstu jullit ñi, ndax lim ñuy ragal mooy bu njëkkoon a gëstu jullit ñi mën naa sax bañ lislaam far, ndax am na ci jullit ñi ñoo xam ne ku leen gëstu boo xefee bañ lislaam. Xam nga jullit bu takk bomb fekk ay mbokki jullitam ci biir jàkka mu kalaate bomb bi dee ba pare reyaale leen, te ne ci turu Yàlla la ko defee, ci turu lislaam la ko defee, lii fu ko yonent bi jàngale te mi ngi ci jamono. Ki yaakaar ne lii mooy lislaam boo xefee dana bañ lislaam sax, te bu lislaam du loola. Lislaam amul lor, lislaam jàmm la, ba ci racine bi sax daanaka baat bi jàmm kese lay tegtale. Su ko defee Cheikh Moussa li mu woote loolu da cee am. Waaw, ku mos a wooteel Yàlla, Yàlla na toon na la taalibe yoo xam ne ku leen càmbar du xam ci sa mbir dara. Waaye nag noonu la amee taalibeem yoo xam ne ku bëgg a xam ci Cheikh Moussa dara déglu ko, am na ay band yoo xam ne mi ngi fi, boo ko dégloo di nga xam kii wax li muy wax dëppoo na ak lu Sëñ Tuubaa wooteem déet. Waaw, waaye nag wooteem daf ko teg foo xam ne dafa arrangé wul ñu bari, parce que dafa bari ñu ñuy nelawal te bëgguñ ñu yee leen. Waaw, te boo seetloo kàddu gii ñuy waxtaanee nii dafay yee taalibe yi ci ñu xam ne seeni sëriñ am na lu leen war, lu ñu war a def. Waaw, te ñun ñoo ko mujjee wax, Sëñ Tuubaa da koo leeral ba mu weex tàll tàll. Boo ko gëstoo da ngay waaru lan moo tax taalibe yi yeewuñ xam ne sëriñ si am na lu leen war. Man damay faral di wax ne dafa mel ni taalibe yi dara wàccu leen, dafa mel ni sëriñ si dara waru leen. Te commerce bi jubut, jubut de. Taalibe yi dara wàccu leen, waaye sëriñ si dara waru leen, xel nangu ko. Foo dem commerce am, kiy joxe moom bu joxee am ka jël li nga joxe ke am na lu mu war a joxe moom it, loxoy Kajoor day weesaloo.
Ak sa dëgg la.
Maa joxe doole, maa joxe kàttan, maa joxe njaboot, maa tuddee doom, lu ne maa ngi koy daj, boo wootee tool ma ñëw bay, loolu mooy li ma joxe man. Léegi sëriñ bi lu mu joxe moom? Sëriñ bi lu mu joxe xanaa tàllal loxo yi mu ñaan. Cheikh Moussa dana déedéet, bu dee ñaan rek demal ci yaay ak baay, seen ñaan gaa gën ci yow. Cheikh Moussa lii la wax. Xëy nag sëriñ su bëri duñ wax loolu, waaye moom dana bu dee ñaan rek demal ci sa ndey ak ci sa baay, seen ñaan gaa gën ci yow. Waaw, waaye sëriñ boo xam ne ñaan kese ak tàllal loxo rek, demal ci ndey ak baay, ndey ak baay fi ñu jaar ak yow kenn du fa jaar ak yow. Waaye sëriñ bi li ngeen àndee du loolu, li ngeen àndee mooy daa xam loo xamul, àgg foo àggul, lim xam nag te xamoo ko ak fi mu àgg te àggoo fa, loolu nga ko toppee, loolu kese la. Bu ko mënta def ci yow wax dëgg Yàlla, la ca des nag barke lay doon rek. Mën naa am waajur bu baax wala maam bu baax ngay barkeelu ci moom, mën na laa jural dara. Waaye Sëñ Tuubaa defutoon noonu. Sëñ Tuubaa ku xëy ci moom gont na ci yow, defal la loo xam ne moo gën fuuf la nga ko defal. Maam Cheikh Ibra Fall ku ko xool ak njabootam di nga xam ne li ko Sëñ Tuubaa defal gën fuuf lim ko defal moom. Waaw, moom mennum Sëñ Tuubaa la liggéeyal, waaye Sëñ Tuubaa teral na ko teral ba teral lu taq ci moom. Demal ci maam Cerno Birahim, moom Sëñ Tuubaa la liggéeyal dabu ngërëmam, waaye Sëñ Tuubaa teral na ko ba teral lu taq ci moom. Sëriñ su matee sëriñ lii lay def. Sëñ Tuubaa daan na wax ne barab bi ku fi nekk ñu lay digal ngay def, ñu lay teral ngay bàyyi, boo fi bàyyi ko dañuy barkeelu ci yow. Waaw, loolu nag ndax daa war a yem ci Sëñ Tuubaa jeex? Déet, ci yonent bi lañ ko fekkoon, waaye Sëñ Tuubaa ñoo doon ko ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa loolu mu doon def te li fi war a gën a ne. Bàmba neewoon na samay mbir ci duniyaa lu mujj ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya. Yoonu murit amul tànku ginnaaw, ñëpp ci d'accord. Waaye li ci garaaw mooy dañ ko yemale ci saayir rek, tabax yi day gën di yees, yër yi gën di yees, xaalis bi gën a bari. Loolu la sëñ bi gënoon a dëddu. Sëñ bi mu fi ne xam nga lu mu doon dégg? Borom baraag bi, borom baraag bi moo tabax jumaay Njaaréem. Sëñ Fallou bi muy ubbi Jumaay Tuubaa ci baraag la génnee ubbi Jumaay Tuubaa. Tey nag tabax yi lañ bëgg a bàkkoo, yëre yi lañ bëgg a bàkkoo, jeesneer yeeg nangam, te sëñ bi mosu koo am, mosu koo sol sax far. Loolu saayir bi la, faaw mu ñëw parce que dafa am lu ko jur. Waaye la ko jur nag ndax war nañ koo bàtte fàtte. Sëñ Tuubaa nee woon na, sëñ Musaa Ka sax moo ko nette, ku ñëw ci man ngir koom yeeg saayir si ma jox la yooyu, sama baatin dellu si. Waaw, kon saayir bi taxu koo jóg, lijjantiwu ko sax. Waaye daf faaw mu taq ci liggéey bi ndax dafa liggéey lu ko indi. Waaye nag buñ demee ba saayir bëgg ñëw muur baatin bi, tey boo nee xam Yàlla ñu ne jeex na, yoonu murit xam Yàlla bokk ci, wird sax boo koy def ñu ne bokkul ci yoon bi, boo ñimee kurus ñu ne bokk ci. Sëñ bi liggéey na lépp, ñun daal dañoo war a ñëw di xewlu rek. Te sëñ bi lim digle ci sikkar kenn xamul, masaalik bunt la ko wutal, faslun fi zikri, wax ne ama dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yuksiru. Nee na murid bi lu muy baril la ca gën mooy taqoo tudd Yàlla zikr.
Xat xuttu zalika bila israari, sëñ bi daa mel ni ko aalu sax, xat xuttu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Sëñ Tuubaa nee na wax naa lii te waxuma ko ci suuf, ca kaw laa ko wax, te ku ma weddi faalewu ma la. Nii la ko waxee ci arab, wala ubali mooy faalewu ma, bi zawil inkaari ña wedd lii ma wax. Waaw, te fi mu ne zikr daanaka dañ ko xaw a woyofal, te daa am lu mën a jur. Waaw, daa am lu mën a jur bu wér a wér. Su ko defee Cheikh Moussa nag liggéey boobu rek la yeesal si. Waaw, liggéeyu tudd Yàlla, xam Yàlla, jaamu Yàlla, wéetal Yàlla ak defar taalibe bi nga xam ne moo la jox boppam ngir Yàlla, nga ànd ak moom ci Yàlla. Lii mooy tasawuf. Waaye bu dul loola kenn mënu laa wax kon lu ñu war a doyee sëriñ si. Sëriñ bi bu la xamalul sa borom, sëriñ bi bu la àggalewul ci sa borom, sëriñ bi bu la gënul, gënulaa jub, dàqulaa jaamu Yàlla, ah kon ànd bi moom lu muy jariñ? Wala dañoo yaakaar ne bu yow man xiyaamee dañuy ñëw toog rek, nit ñi wër ñëw taxaw, jinne yi wër leen, sëriñ si dañu jeex ci mbooloo mi, ku gis sa taalibe xëcc yóbbu dugal àjjana. Di sëñ Tuubaa jàngalewu ko, jàngalewu ko. Maabul xuddoos bu jege bii rek sëñ bi dane tallaahi laysa yanfa'u shaxsu xadaa inda xuloo ram si xayrul xudaa. Sëñ Tuubaa nee na ku ñu yor ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ lu dul njub. Waaw, lu dul njub, te du ko giñ, tallaahi la wax. Njub googu nag boo demee ci sëñ bi mu def ko ci yow bi ngay dund, kooku texelu la. Texel na la. Waaye ñun dañuy bëgg a jubadi ba dugg ci bàmmeel sëñ bi fekk ñu fa. Loolu xel nanguwu ko. Waaw, nanguwu ko. Léegi da ngay gis koo xam ne sax doy na waar daal, bëri na ci yoo xam ne dañoo desee gëstu sëñ Tuubaa nag malheureusement. Waaw, waaye buñ gëstu woon sëñ Tuubaa, maanaam yow yaay xamal sa bopp ba xam kii ci sëñ bi la ne am déet. Waaye boo gëstuwul sëñ bi, nit ki mën naa nekk ci sëñ bi dëgg-dëgg, nga yaakaar ne nekkul ci sëñ bi. Naa koy faral, xam nga nu ma koy faral di misaale, yow da ngay nekk ci mbedd bi naan waa ji nekkul ci kër gi.
Dëgg la de.
Waaw, koo xam ne leer na ma ne yow yaa ngi ci mbedd mi, yow man leer na ma ne man Yàlla defal na ma tawfeex, maa ngi ci biir kër gi, nga may yuux naa ma yaa yow de yaa ngi ci mbedd, yaa ngi ci mbedd mi yow, te man leer na ma ne maa ngi ci biir kër gi. Te kër gi neex naa gis ba xam yaa ngi ci nekkoo ci. Xoolal ba xam sa dund méngoo naag dund mag ña kese. Waaw, yow taalibi sëñ Tuubaa nga, dëggal nga, leer na li ngay dund sëñ Tuubaa la. Léegi man duma taalibi sëñ Tuubaa wala man duma taalibi murid wala nangam. Léegi nañ xool suñ ñaari dund yi maag yow, bu ci gën a nuroog bu maam Cerno Birahim, bu ci gën a nuroog bu maam Cheikh Ibrahima Fall, demal ci woyu sëñ Moussa Ka yi, bu ci gën a dëppoog moom. Ñu xool rek. Waaw, boo xoolee rek léegi nga xam ba xam yaa ngi ci kër gi wala yaa ngi ci mbedd mi. Bu dee yaay feccali soirée, yaay caaxaan, yaa ngi ci ndoxaan meeg caaxaan geeg tux ak lu kenn xamul, yoo xam ne leer na yii magi taalibe yi sëñ Tuubaa noppi ci ñoom, mosuñ koo jege te seexlu nañ ko. Kon war ngaa xam ne yaa ngi ci mbedd mi. Xam Yàlla nga ne bokk ci, ak ci Yàlla nga ne bokk ci, te lii lañ doon toppee sëñ Tuubaa. Kon yaa ngi ci mbedd mi kat. Ki naan la xam Yàlla ak yegg ci Yàlla ak defaru nangam nangam, magi murit yi koo ci gëstu li nga ciy fekk kese. Cheikh Samba Diarra Mbaye boo demee ca waya lii la wax: yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen, tey ma fecc ay fas-fas xam. Koo xam ne xam ne dina xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day tax a xam, xam lu ko xam day dolli xam. Yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Loolu ban xam-xam la? Gaa yi diine la wax, yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen nag xam-xam bu wér te jafe leen. Waa ji mën naa nekk ci jàkk ji bañ na imaam la, te boo ko nee xam Yàlla mu weddi ko sax far. Waaw, moo tax ma ne bu leen jafe la, te Yàllaa ko defal tawféex mu amee ko ci sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Bay Jaxate boo ko jàngee, ku gis boroomam dootu gis boppam te dootu gis moroomam it te dootu gis daraa ka wax waxi larax. Moo tax ba Yàlla ku ko xam, waaw, moo tax ba Yàlla ku ko xam, xaw ma nan la ko waxatee, waaye kenn du ko xam na te amul sëriñ ndaxam. Waaw, ku xam du weddi ji la wax. Moo tax ba Yàlla ku ko xam yaru te kenn du ko xam te amulub sëriñ ndaxam ku xam du weddi ji la wax. Nii la ko waxee. Waaw, nee na Yàlla boo koy xam di yaru, te lii ki ko wax sëñ Tuubaa ko defar. Lii ndax méngoowul ñun ak suñuy wax? Méngoo na. Ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moroomam it te dootu gis daraa ka wax waxi larax. Waxi larax mooy wax ay waxi caaxaan. Waaw, loolu méngoo na ak li waa kër Cheikh Moussa di wax. Waaye nag léeg-léeg yow mi nga xam ne yaa koy déggee ci ñoom da ngay yaakaar ne lu bees la, fekk ne beesul, yow yaa gëstuwul. Waaw, waaye boo gëstu woon fekk sëñ Bay Jaxate wax ko, fekk Cheikh Moussa ko wax ko. Moo tax léeg-léeg naay faral di wax mbokk taalibe yi lu bari neen bëri na ku weddi taalibe Cheikh Moussa da nga koo xeeb rek, waaye lim la wax moom nga mujjee weddi. Ndax tey su ma nee gis Yàlla nga ne Yàlla kenn du ko gis, ëpp naa wax. Te moo ne bu ma la indiloon bayit ne sëñ bi nee na moom gisul ku dul Yàlla, xanaa doo weddi gis Yàlla ak sëñ Tuubaa moom.
Léegi da ngay gis ku lay weddi yow ba ne Yàlla kenn du ko gis, ku wax ne Yàlla da nga koy gis waxoo lu am. Yow li nga wax dafa rëy, yow weddil sama gis rek nee ma jibi li nga wax wérul, waaw, te yem fa rek, su boobaa mën nga weddi. Waaye boo weddee li ma wax ne kenn mosu koo def da ngay juum. Te dafa mat a leeral ñu baree baree bari leen jaaxal ci mbir mooy gis Yàlla gi ñuy wax, te gis Yàlla gi waxin la koo xam ne gënoo ko yeewu, dofut, jinne jàpp ko, mu xëy ne la gis naa Yàlla, nekku noo ko gisee rek, bu dee lum la mën a leeral mu leeralal la. Waaye Yàlla suñ borom du ku ñuy gis ci ruq ne Yàlla ngoog. Ñu bari boo nee gis Yàlla dañuy jàpp ne daa am lu la feeñu nga gis ko génnaat ne gis naa Yàlla. Loolu ndax xel nangu na lu mel noonu ci suñ borom? Xel nangu ko, xam-xam nangu ko, te mënta demee noonu it. Ndax la ngay gis, dama koy faral di wax toujours ne adduna bii ñu nekk di dund dafa tënku ci espace ak temps. Loo gis dafa am temps boo ko gis, am ci espace boo ko fekk, te espace ak temps Yàllaa ko bind. Yàllaa ko bind, di ba ko Yàlla bindagul noo ko ci gisee ko. Moo tax du da ngay gis mbir ne Yàllaa ngoog, dañ lay yar ba loo xool gis ci sa borom. Te lii sëñ bi da koo jàngale miraaran miraaran. Am na fu muy waxee ne boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom, wal iyaazu billah. Kon da ngay gis Yàlla ci lépp lu mën a doon, waaye du ne daa am lu teel rek nga ne Yàllaa ngoog gis naa ko génnaat, loolu dafa jomb. Donc Cheikh Moussa yooyu la yeesal, te loolu mi ngi ci téere bu mel ni huwa allazi lam ara ghayruhu wala arahu fi shay hada wa wala. Loolu gaa ngi koy durus, mi ngi ci wakkaana xàqan. Waaw, huwa allazi lam ara ghayruhu mooy moom mooy ki nga xam ne du ma gis ku dul moom. Te xëy na boo bàyyi ko ci durus bi sax weddi na Yàlla moom kenn mënu koo gis, te sëñ bi loolu la wax foofu. Wa annani lastu ara siwaaka yaa jaa ilan hawaaya fi hawaaka. Loolu mi ngi ci nuuru daare ni. Waaw, sëñ bi ne man gisuma ku dul sama borom, wa annani naka man sëñ Tuubaa lastu ara déet may gis siwaaka ku dul yow, yaa jaa ilan yow miy aji def hawaaya sama bànneex fii hawaaka ci sa biir bànneex. Waaw, mais li ma faral di wax mooy sëñ bi daa bind arab te ñun dégguñu arab. Day dem ba ñu baree bari boo nee leen sëñ Tuubaa lu mu jàngale mënul la cee wax fukk yu leer, ndax sëñ bi lim jàngale da ko wax ci arab lu ci baree bari te gars yi gëstuwuñ ko. Dañuy topp ma riirandoo rek wala déglu koo xam ne pas-pasam la lay jàngal wala yéem sëñ bi moo ko tax a jóg ci biir waxam. Te wax dëgg Yàlla yéem nañ sëñ bi ba noppi. Sëñ Tuubaa kéemaane gi foo ko natt wees na ko, mais nan la ñuy jëriñoo ci kéemaane ak sëñ Tuubaa gi, fexe ba ñun tam ñu yéeme. Maam Cheikh Fall daan na wax ne di waara rek ku la gis waara ko gën. Ak ça. Waaw, su ko defee Cheikh Moussa nag gis nga foofu lay liggéey, foofu lay liggéey, maanaam dalay tarbiya defar la ba yow nga delluwaat nit ñi ci ñu bàyyi xel ne yoon wi dafa am saayir am baatin. Saayir bi nag dafa dab yoon wi. Li tax mu dab ko mooy baatin bu ñoŋ. Léegi nag bu ñu saayir bi jàppee bañ bëgg a fàtte baatin bi woyofal ko, daanaka l'essentiel daf ñuy raw. L'essentiel daf ñuy raw bu baax a baax a baax a baax, te l'essentiel mooy baatin boobu. Su ko defee Cheikh Moussa loolu rek la yeesal te mu dëppoog moom. Ndax tey bu la Yàlla defalee tawfeex nga jàng Masaalikul Jinaan, jàng téere bu mel ni Nahju Xadaayil Xaaj, jàng téere bu mel ni Xoqal Bukaaw, jàng téere bu mel ni Ilhamul Waduud, dem ca ndénkaane sëñ Tuubaa yi, dem ca tomb ya nga xam ne sëñ bi daan na ko tombal mag ñi, nga am ci tawfeex am loo ci xam. Ku wax ne day woote ci yoonu murit, bu fekkee wooteem teg na ko fi ko sëñ Tuubaa bëggee, xam nga, parce que sëñ bi leeral na yooyu yëpp ci téereem yooyu. Waaye am na yoo xam ne ku ko korkoral da nga xam ne kii day korkor, ci pexe la nekk rek. Waaw, waaye du fa sëñ Tuubaa woote loo. Te mos naa ci waxtaan ak benn magum murit, mu ne ma dafa bëri ndaw ñoo xam ne bëgg nañ sëñ Tuubaa, waaye biñ dawee dëgmal sëriñ bi loxo ya leen teeru fañ jëm ak ñoom du sëñ Tuubaa. Waaye ndaw li du ko xam, parce que xëy na no solo nga noo xam ne yaa ngi waxee noo xam ne waaw day jàpp ne ci sëñ bi rek nga jëm ak moom, fekk ne waa ji boo càmbaree dëgg-dëgg feneen la jëm ak yow fudul ci sëñ bi. Waaw, yooyu nag daf cee xaw a bari. Su ko defee nag buñ la yaree nenn ni waaw keneen ku wuuteeg yow da ngay jàpp ne kii nekkul ci dara, waaye nekkul ci dara bu ko gaaw a wax. Waaw, demal xool rek li sëñ bi jàngale. Man dama koy faral di wax lu bëri mbokk taalibe ne leen sifaatu saarixil murit nañ ko càmbar. Waaw, sëñ bi da ko leeral ne taalibe murit nii la war a mel, waaw, nii la war a doxee, waaye da cee teg ne fa kullu man jamaa haasihi sifaati min al muridina fa yudriku siqaat. Loolu la wax, dane melo yii ma wax ne murid saadix moom la war a doxee, ku ko dajale nee na di nga jot góor ña. Waaw, gaa ya dogu woon ci seen borom dëgër këcc ci Yàlla, sa melo murid bu dëggoo da nga leen jot yow. Kon dafa am fu mu lay yóbbu.
Maam Cheikh Fall daan na wax ne murit moog lii reyam yére daawam bu ko jotee ren doxut doxoo. Te loolu ku ci ne na ci natt boppam. Waaw, xam nga liir moom yére yi mu am daaw bu ko jotee ren loolu xel nangu ko. Mooy dafa am màgg goo xam ne nit ki daf ko war a màgg diggante ak boromam. Waaw, su ko defee nag lii ci dimbali mooy sëriñ boo xam ne mat na sëriñ. Su ko defee Cheikh Moussa lii kese la yeesal. Waaw, kese. Waaw, yeesalee ko nag ci kër sëñ Touba. Benn waaye ñëw na ci moom bëgg a jébbalu, fekk booba tijaan la. Waaw, xëy na nag nekk murid diis ci moom. Mu ne ko sa maabo yi, waaw, maanaam ni mu tegoon ci bopp bi, waaw, mu ne ko ndax mën nga cee léttaat ci kawam? Mu ne ko mënta nekk, xam nga balaa ngaa léttuwaat firee ko rek. Waaw, da ngay firee ko léttuwaat. Mu ne ko fii moom li fi ne balaa ko kenn na jot daa doon murid. Musta nëbb ne li mu woote ci kër sëñ Tuubaa la ko woote. Te buñ toppoon taarix bi lu yaatoo yaatu la. Tàmbale sëñ Modou Moustapha, waaw, ba ci Sëñ Basiiru nga xam ne moo féete woon Saalum, wala rem la woon, ba ci sëñ Fàllu wala rem la lool. Tuddee na ko ñaari doom. Waaw, tuddee na ko ñaari doom. Sëñ Abdullah tuddee na ko doom it, sëñ Saliou tuddee na ko doom. Waaw, waajuram di seexam sëñ Tuubaa. Ban léeg-léeg ma tax daan naa wax sax naan ku ma laaj ba xam Cheikh Moussa li mu woote murit la ak du murit, damay bàyyi di ko tontu. Ndax sëñ Muntaxa bu daggee yitteem yëpp ñëw ba daaru kër Mor Xoraja Siise leeral ne kóllëre moo ko fi indi. Te gis nga kóllëre moo ko fi indi, baat bu gàtt la, waaye ñun ñi nga xam ne xëy na gëstu nañ tuuti ci taarix bi xam ne li tax sëñ Muntaxa wax loolu. Sëñ Basiru moom la sëñ Tuubaa féetale woon Saalum, néeg la ko Cheikh Moussa defaloon ca daaru kër Mor Xoraja. Waaw, néegu boppam sëñ Basiru Mbàkke. Waaw, daan barkeelu ci toolam bu baax ba sëñ Basiru gërëm ko. Man defar naa ay carte invitation yoo xam ne moo ko defaree ba noppi, dafa am benn taalibe sëñ Basiru bu ko gis, xool ne kii du sëñ Moussa, ma ne ko mooma kay. Waaw, nataal bi maa ngi ci def nataalu Cheikh Moussa, def ci photo sëñ Touba. Mu ne ma fii de waroon naa am photo sëñ Basiru, kii lu ne defal na ko sëñ Basiru. Waaw, après ma xam li tax mu wax loola. Waaw, wëlbatiku kóllëre googu dox digganteem ak sëñ Abdou Lahad, jox na ko yëre boo xam dana ko boo ko solee ci sa mbooloo ku ko gis dem àjjana. Loolu sëñ Abdou Lahad defal na ko Cheikh Moussa. Sëñ Abdou Khadir Cheikh Moussa dem na ba ca moom, xilaafa gi li muy gàtt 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 dem na ba ca moom. Waaw, sëñ Saliou bi mu toogee ci jal bi dane ku fi mos a toog kii laa gën a xam, muy sëñ Saliou. Kóllëranteeg moom, siyaare ko ay yoon. Waaw, ba ci bi muy wàcc liggéey, mbàjj gi mu wàccaalee liggéey sëñ Saliou Mbacke moo ko jox. Yooyu nag ku ñëwul ci mbir mi wala nga jege ñi nga war a jege doo ko xam. Te mën ngaa toog wax ci loo xam ne man léeg-léeg ma dégg nit wax ci loo xam ne danga naan dafa xamul nag. Waaw, waaye bu fekkoon ne dëppawul ak sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne kenn duñu ko gën a xam ñun ñu ko wuy si. Te Yàlla defal nañu tawféex, toppuñu ko ngir maamam ab Seex la. Waaw, déedéet, wala baayam ab Seex la, déedéet, toppe wuñ ko lool de. Bu doon lool rek ñi seen baay doon Seex bari na, te ñooñu gisuñu. Waaw, am na ci biir mbooloo bi ñoo xam ne sax seen maam ay seexi sëñ Tuubaa lañ. Kon kay buñ bàyyee loola ñëw dégmal ko, xam-xam biñ dégg ci moom la ak leer gi kese. Bu ko defee ci ñun alhamdulilah ñu dundee ko, bu ko defutoon ci ñun it ñu am fulla gu doy ni dem feneen wëri ko. Ni mu ko waxee rek, nee na ku fi ñëw boo fi déggee lu la doy jël. Waaw, bu fekkee doy la, nee na boo gisee kuy ñëw sax dëpp ko ne ko foofu dara newu fa. Li Cheikh Moussa wax na ko, te loolu ku nar a naxe doo ko wax. Am na yoo xam ne kuy naxe doo ko wax de. Waaw, am na xeetu kàddu yoo xam ne kuy naxe boo ko waxee doo am ku la téye sa satala. Waaye boo ko tegee ci yoon, teg ko ci leer, teg ko ci njub, Yàllaa lay tàggatal ñu lay wuyu si ngir Yàlla. Moo tax lu ne la taalibe yi dégg, waaye gis nga dañuy gën a dogu rek, mbooloo mi yokk. Waaw, lu ne, waaye mu ngi noonu, lu nar a dem rek noonu lay demee. Yoonu murit ba tey ñi ngi dégg sëñ Tuubaa, ba tey mi ngi dégg commentaire Facebook yi wala commentaire Seneweb ak fu ne da ngay gis ay comment, da ngay xam ne ñii ku leen gën a réere sëñ Tuubaa amul. Waaw, moo tax daan na wax ne moom du ku ñuy bañ, ku ñuy réere la rek. Waaw, Cheikh Moussa it mbiram mi noonu la mel. Waaye lu toll ni xalif général nag, kum dem sa dëkk, wax dëgg Yàlla wax ne lislaam moo ñu yëkkati, bi ñu fi ñëwee fekk nañ ko fi, leeral na kóllëre ñu indi. Waaw, loolu bu dul te yooyu yëpp mënoon naa leeral jotaay boobu yëpp li ko sabab yëpp mënoon naa leen ko wax, parce que ñoo jóge fi dem ba daaru siyaare ko, am tool boo xam ne toolu sëñ Tuubaa la ko Cheikh Moussa tuddee woon, ne du sama tool, du toolu sëñ Mor Xoroja, ku fi toogal sëñ Tuubaa yaa ko moom. Tool boobu mooy addiya mbay bi sëñ Abdoulaye Mbacke njëkk a jot. Waaw, moo tax sang bi Cheikh Moussa Touré dañuy wax ne saa buñ siyaaree sëñ Abdou Lahad ci poosam la ko daan dugal, ne Tool bi mooy sama taw ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Waaw, liggéeyu mbay moom la ci njëkk a jot bi muy toog ci jàll bi, ndax bi ko sëñ Cheikh Moussa di sanc moom tool boobu dafa fekk sëñ Fallou moo fi ne. Waaw, waaye balaa tool bee ñor sëñ Fallou wàcc liggéey. Bi tool bi ñoree nag ci lañ jël xéewal gi yóbbu ko sëñ Abdou Lahad, moo tax mu fonkoon ko lool. Tool boobu ba bisu Yàlla tey bi mi ngi dem Tuubaa. Waaw, sëñ Muntaxa lu jiitu muy ñëw daaru tool bi lañ ko yóbbuloon, man jotaay boobu fekkee naa ko, yëgalaale ko nag siyaar bii nga xam ne moom la ñuy waajal, sàkku ci moom sax mu yable. Sëñ Muntaxa ne leen du ma yable, man maay ñëw. Wallaay nii la ko waxee. Moo tax biñ génnee ko bi ñuy interview Cheikh Moussa Touré wax na ne am na sax lum ñu dig loo xam ne day lu ñuy wax lu ñuy noppee la. Waaw, boobu li ñu sëñ bi dig mooy ñëw daaru, te booba coow lii mi ngi am ba léegi, Yàlla Yàlla yi nangam nangam, far sëñ Muntaxa ne maay ñëw. Ñu ne lii moom nañ ci noppi rek, boo ko waxee boo xefee dana am ñu jéem a jaar ci suuf. Waaye Yàlla di def, Yàlla di def ba sëñ Muntaxa ne cëpp biir daaru ko Mor Xoro ci keroog fa la ñu fekk ñun ñëw bu neex, sagal ñu, sagal Yàlla Yàlla yëpp. Loolu nag ku ci wëlbatikuwaat naan ñi ay murit la ñu duñ murit, dañu xam ne te yooyu tax koo am solo daal. Li am solo mooy fexeel sa murit wér rek, sa taalibe woo gi nga taalibe woo sëñ Tuubaa wér, te nga teg ko ci lu dëppoo ak njàngaleem. Foo ko doxee nag ak kuy sa sëriñ ku mën a doon amul benn jafe-jafe. Waaw, waaye li am solo mooy sëñ bi moom nee woon na lu wutee àdduna ak alaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis, waaye yow man xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp képp ñoo fay gisante. Waaw, lii sëñ bi wax na ko, wax ne nekk ca la la neex ba yow man xiyaam su ma la doon wër ngir nga ram ngir ramb la, yow nga may wër ngir ma ramb la, suñ borom xereñ na ba maag yow duñ gisante. Yëpp sëñ bi wax na ko. Kon kuy taalibe woo sëriñ bi daal ne taalibeem nga, booy boo dëggu ut sëriñ bu mat sëriñ bu la teg fa sëñ Tuubaa tegoon mag ñi nga dox foofa. Waaw, moo gën a wóor. Bu dee Cheikh Moussa baax na, bu dee keneen it fexeel rek ba la sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi na ko def ci yow. Te sëñ Tuubaa loolu la waxoon, nee na ngala fi ma leen teg ñi leen wuy si na ngeen leen fa teg rek. Waaw, su boobaa day mel ni sëñ Tuubaa nga topp. Su ko defee ñun nag ci suñu wàll Cheikh Moussa loolu la ñu laabiré. Waaw, ñu ngi noonu.
Ak sa bay jor ngi yeeslu sax, xam naa moom teewlu bi moo neex rek, te comme li ñuy wax rek, kiy déglu tamit lim ciy jot la rek. Ak sa ngëneel giñ ciy dégg sax moo tax du ñuy namm di la dagg noonu.
Waaw.
Waaye am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Am na solo lool, buñ la bàyyi loon ngay wéyal ba fajar it, wax dëgg Yàlla ñun de liñ ciy yëg doy nañu sëkk. Te ku lay waxtaanal ci Yàlla di la joxoñ sa borom ak sa di la xamal Yàlla, xamalu la leneen lu dul loolu.
Est-ce que ñoo ko bokk.
Boo ko teewluwul xaw ma koy teewlu.
Ci lu wér.
Te képp gis dégg nañ ci say wax, ci bi ngay wax ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, que ne akasa Yàlla la doon wane, Yàlla la doon xamle. Te gis Yàlla boobu nga ne gis nga ko ci ay bindam amul sikk. Akasa ku am jot tuuti rek boo toppee ay mbindam wala nga gëstu ci mbiram xam ne kii Yàlla la doon liggéeyal ak yonent bi. Akasa ndaxte ki nga xam ne da doon liggéey Yàlla ba tey ci jawartu nga dégg mu ne dallaa ni allahu alallahi bila taqrurin wa umuri taqabbala. Dem ba ne la tey suñu borom mooma tegtal boppam. Loolu nga mën ci déggee tey que ne kii kon objectif bi Yàlla la woon. Ñun nag gune yi léegi ñu ci bëri dañuy jublu ci yoon waaye duñu xam pour lan. Dañ koy topp ngir maanaam yaama neex wala riirandoo bi. Waaye xak saa dañuy gis ne man boog bu ma déggee kuy leeral ci suñu borom sama xel day dal. Fii léegi gisuma ku ma yër sama diggante ak sama borom, doxoo sama diggante ak sama borom rek, sama xel day dal ne génnuma lislaam benn yoon. Ndaxte dafa mel ni woote Cheikh Moussa biñ la laaj sax tontu nga ci. Que ne wooteelul woon kenn ku dul boromam.
Waaw.
Xaka saa sëriñ Touba wa ko ci doy. Kon dafa mel ni sëriñ boobu lu lay jotali la si sa borom ak ngir àggale la fa. Te su ma juumul sax sang bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom la woote, kaay leen ma yóbbu ku nam àgg ci boromam ma yóbbu la. Xaka saa kon kooku bu la yóbbee ba nga yegg war nga ko yëg, war nga xam ne kii moom xaka saa te dara dootu fa des nag lu dul ngir lu dul nga jaamu ko. Kon dafa mel ni pour jaamu sa borom faaw nga xam ko, ku ko xamul mënu ko jaamu.
Dëgg sa.
Dafa mel ni moo tax ndaw yu bëri jaayante dugg ci yoonu tasawuf ci ku ko xam nag, ñi ko xamul nag ñoo bëri, moo tax werante bi bëri, ñu foog ne yoon yi fukk la, fekk lenn la.
Fekk lenn la daal ci lu wér.
Akasa muy cheikh bu munti woote di Serigne Touba, Cheikh Ahmed Tidiane, ku mu munti doon ku woote bàyyi ba ci kaw ñëpp, mënuñu lim ñëpp, waaye góor Yàlla yi dëggal te nga xam ne tey ku àgg ci sa borom rek di nga yëg ki dëggal ak ki dëggalul. Akasa ñi woote ñëpp ci loolu lañ woote, mooy àgguwaay bi Yàlla la. Comme ni nga ko waxee, bu kenn joxoñ boppam. Akasa mbokku taalibe yi nag ñi ngi ma doon soññ di ma wax ne dafa am ñu bëgg poser question.
Ñu wéyale, bu dee ci suuf am na ñoo xam ne dañuy poser question, mën nañ ko poser Abdou comme ça wala Mansour comme ça ñu yéegal la. Bu dee am nga looy laaj Alaaj Jibi Sey wala Bamba wala Omar wala Fadel akasa ñoom, bu ko defee ñu yaatal. Waaw, akasa bu dul loolu ñu xool question yi fi nekk ci wàllum. Am na benn mbokk taalibe bu poser question bi ne xam-xam bi Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru doon woote, ban njariñ la am ci dundu doomu aadama bi, ci jaam bi, ak njariñ jooju noonu tamit akasa. Waaw, loolu la wax, ban njariñ la am ci dundu doomu aadama bi, ak Cheikh Moussa mi nga xam ne tey moo woote woote bi, nan la ko dundee, ak tamit dund googu mu ko dund, ban njariñ la am boog xam-xam bi ci doomu aadama ak sa bu leerul ñu bamtuwaat ko.
Waaw, leer na kay, leer na sëñ Abdourahmane. Waaye li nga ci teqantal it am na solo lool, macha allah. Yow moom dégg gi moom rafet na lool, te loolu mooy li am solo ci waxtaan. Njariñ li nga xam ne nag Cheikh Moussa li mu woote am na ko, weesuwul lu dul buñ bàyyee xel li sabab suñu wàcc ci kaw suuf. Doomu aadama indi fu boppam, te benn borom xam-xam dafa wax ne nit war naa laaj boppam min ayna jiitu, maza afalu huna, ak ila ayna azhab. Waaw, maanaam fan laa jóge, lan laa fi war a def, moo fi bàyyi ko fan laa jëm. Waaw, fan laa jóge dafay delluwaat ci Yàlla. Lan laa fi war a def, daanaka mën naa ne jaamu Yàlla moo tax suñu borom sàkkuñu. Buñ fi bàyyi ko fuñ jëm, delluwaat fañ jóge rek. Bu Sëñ Tuubaa mos naa laaj mag ñi bitim réew, waaye bi mu nee leen lan mooy bitim réew, dañ ne ko mooy réew mu dul sam réew rek. Sëñ bi ne leen déedéet. Waaw, sëñ bi ne leen bitim réew mooy àdduna bii. Waaw, àdduna bii mooy bitim réew. Mu ne bitim réew nag boo fi nekkee da ngay fexe góorgóorlu ba loo am yónnee sa réew. Su ko defee bu ñibbi jotee, boo ñibbee, boo yóbbaalewul dara it, la nga doon yónnee dinañ la ci teral. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa xarañam ci jàngale foo ko natt weesu na ko. Waaw, kon fii bitim réew la ci ñun, waaye fañ dëkk dëgg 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 du fii. Te dañ fi bàyyi ko yàgg yàgg. Buñ fi bàyyi ko nag, loo yóbbul Yàlla lu dul lii Cheikh Moussa woote, lii Cheikh Moussa woote yóbbul ko moo gën. Moo tax moom Cheikh Moussa daan na wax ne ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor moo gën lam yor. Waaw, mën naa ci faral di wax sax samay mbokk taalibe ne leen waxul ne ñoo gën ku dul ñun de, dane ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor moo gën lam yor. Waaw, bokkul ak ku dul yow yaa ko gën, déedéet. Li nga yor daal moo am valeur moom. Li des nag mooy boo ko liggéeyee, sellal ko, téye ko ni nga ko war a téye, mën na laa yëkkati nag ba nga bokk ci ñi gën. Waaw, loolu la. Su ko defee lim joxe te mu gën lu dul moom mooy baatub laa ilaaha illallaah. Lim joxe te mu gën lu dul moom ci mboolem xeeti xam-xam yi mooy nga fexe ba nga xam sa borom. Lim joxe ci xeeti ibaadaat yi te mu gën lu dul moom mooy tawhid. Waaw, julli lu mu bari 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 bu raxul tawhid Yàlla amu ca soxla. Xam-xam lu mu bari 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 bu dee waa ji xamul Yàlla, wéetalul Yàlla, daanaka xam-xamam des na. Te loolu yëpp mën naa la ko jël ci bayti Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax na ci Maabul Xuddoos ne li annahu an gayrihi yuhni wala bi dunihi yufiidu ilmun musjalla. Loolu xam-xamu tawhid lay wax. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam boo mën a làq lu mu bari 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 bu ca tawhid raxul du la jariñ. Boo xamoon mécanique, xam nangam nangam, lu ne nga xam ko ci fiq ak tasawuf, lu ne nga xam ko te wéetaloo Yàlla, xam nga xam-xam boo amul njariñ ci bokkaay la jëmee. Te nee na tawhid képp képp sax doyoon na. Waaw, te Cheikh Moussa li mu woote loolu lay jur, da lay xamal sa borom, gindi la sa borom, nga mën a jaamu sa borom, mën a wéetal sa borom. Kon lu ama am njariñ la. Te waxuma sax njariñal baatin kese wala njariñal àllaaxira kese, waaye ba ca njariñal àddina mii. Ni mu amee njariñal àddina mooy dalay yar, dalay yar, dalay defar, dalay def ku jub, te loolu dalay dimbali ci sa liggéey di. Waaw, koo liggéeyal mu sawar laa liggéey loo waat. Boo xamee ku yittewoo sax koo xam ne jëm na ci li ngay yëngu, mu sawar laa booleeg moom. Te yow mbaax giñ gis ci yow ak defaru gi ak njub gi, daanaka li ko jur mooy liñ la tàggat ci tasawuf. Waaw, nga xam ne genn àq doo ko bëgg a yoreel benn mbindeefu suñ borom. Moom laay faral di wax ne tasawuf dalaa war a yar ba nga xam ne ku la lebaloon lu bon, yow lu bon loo koy delloo waroo ko am. Waaw, bu la saagaa nga fayu rek yéen a yem, bu la dóoree nga fayu yéen a yem, waaye ki la lebal safaan moom da koo am. Waaw, waaye yow waroon ngaa defaru biir ak biti ba nga xam ne bu la lebalee safaan, yow safaan goo koy delloo waroo ko am. Te tasawuf lii lay def jamono ji nag, ku mel noonu ku seq ak moom liggéey bëgg a seqaat ak moom liggéey. Waaw, loo ko jox rek bëgg mu dollee ko, te loo ko jox it yéene ko ko.
Ndax bokk na ci li gën a tumurànke ci jamono ji. Waaw, kon lim joxe luy defar jikko la, luy baaxal nit la, luy yokk sa xam-xam la. Waaw, bu wér, xàmmee lu baree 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 bari. Fi mu ne jëmm ak ruu rek ñu ko xàmmee bariwul. Waaw, nit ak boppam ñu ko xàmmee bariwul. Lay faral di misaal ci nit buy faatu rek, dañ naan diw de naxe na ba dem. Waaw, léegi buñ jëlee yaram bi am fuñ ko denc, boo leen laajee ana waa ji, ñu ne denc nañ ko barab sàngam. Waaw, ma ne li naxe ba dem ak liñ denc barab sàngam kay lan moo ci waa ji nag? Xam nga xeeti ràññee yooyu, loolu kuñ yarul ci tasawuf doo ko bàyyi xel sax. Waaw, nit ñi yaakaar nañ ne liy feeñ ci seetu yi mooy ñoom. Nit ñi yaakaar nañ ne liy feeñ ci seetu yi mooy ñoom, li ñuy denc ci xabru yi mooy ñoom. Fekk ne daanaka sorewul ak suñu yëre yi. Waaw, yëre yi mën nga koo summi ne tàqarli koog moom jaar ne. Te moo ne léeg-léeg bu la ci dara taqee nga ne waaye taqal nga ma, taqal nga ma, yàq nga sama yëre yëpp. Da nga ko waroon wax ne yàq nga ma kay, comme que yow la taqal. Waaye da nga naan ko taqal nga ma, yàq nga sama yëre yi. Kon kay yëre yi la taqal, waaye yow laalu la, waaye yëre yi la jege nag. Te yëre yi sa yaram moo la gën a jege sa yëre yi. Yaram mooy yëre yiñ sol ngir mën a nekk ci kaw suuf, waaye dëkkuñu fi nag. Gis nga lii yëpp di Cheikh Moussa woote dalay yee ci yooya. Su ko defee nga xam yëre lan moo ci war. Bu paase jotee nga paase, bu sol jotee nga sol, bu tilimee nga summi, wut yeneen solaat. Looloo la war sa digganteeg yëre. Yaram wéen nga xam li la war sa digganteeg moom, wodd ak lekk ak naan ak nelawal ak yooyu yëpp ngir yaram wi am tawféex. Waaye nag yow miy def yooya di paase yëre yeeg di sangoo ka lekk ka naan, yow nag yan moo war ci yow? Bés boo summee yëre yi summi yaram nag kasa yow nga bañ a xiif, bañ a mar, bañ a tilim. Loolu ñu bari yeewuñ ci, ñi ngi dundal seen yaram de, waaye ñi ciy dundal seen bopp ñu néew la. Loolu dafa mel ni chauffeur ak otoom rek. Oto bi boo waree vidé vidé, boo waree am ndox am ndox, boo waree am carburant am carburant, te yow lekkoo naanu, da ngay xëy faatu rek, keneen doon oto bi. Ñu bari noonu la ñuy def, yafal yaram yi rek, waaye yaram yi xoolal fa muy mujj. Donte nag mënta ñàkk parce que mook dund bee ànd, waaye topp yaram yi nag ba gàllankoor nit ki nekk ci biir yaram, loolu xel nangu ko. Tasawuf nag bi Cheikh Moussa was dalay yee ca yooyu, nga xam li war ci yaram ak li war ci yow bi nga xam ne yaa nekk ci biir yaram. Yow mën a lim cëri yaram yëpp, sama loxo bi, sama tànk, sama nang, te ku opéré woon fenn fu mu lay gis du am. Bari na njariñ lool lool lool, rawatina ci jamono biñ toll. Dalay yee ci yu bari, mën ngaa dem ba sa xol dara du ko yëgati, te loolu mooy àjjana ju teew. Sëñ Tuubaa daan na wax ne xam Yàlla mooy àjjana ju teew. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan ne wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani. Di Sëñ Tuubaa ko wax, nee na àjjana ju teew mooy xam Yàlla. Moo tax Yàlla ne ki ragal Yàlla dëgg dëgg ñaari àjjana lay am, da koy mos fii mos ko fa mu jëm. Mooy xol boo xam ne naqar bu bëggee dugg du fa am place. Ah, loolu njariñ féetewu ko ko. Te tasawuf bu bàyyee waay fa la jëm ak moom. Dara looy naqar ci kaw su du am. Te neex naa gis de, xam nga lu am lu Yàlla dogal lu am na amul. Lu am Yàlla la. Nit ki bu yaree boppam ba Yàlla mënu fee def lu ko naqari, te Yàlla wax dëgg Yàlla buñ xamee cërëm dëgg-dëgg, ndax war na fee def luñ naqari?
Déedéet.
Warta am de, warta am, warta am de. Amul lenn lu Yàlla war a dogal lu war a naqari jaamam, ndax moo ko sañ, moo ko moom it, te defu ko ci lu moom lu mu sañul. Ki tàggat boppam ba lu Yàlla def neex na ko, kooku lu ko fi naqari du am, parce que xam ne Yàlla rek kay def. Waaw, moom ku faatu ak ku judd la yemale. Waaw, moom amul ma dem te ñëw, xam na ne ki indi ki juddu moo fi jëlee ki dem, te tooñul kenn, kon dara du ko fi naqari. Te loolu yëpp ci njariñ yi waaw li Cheikh Moussa woote la bokk. Noonu la ko dundee nag. Waaw, noonu la ko dundee, macha Allah.
Ci loolu ngay wax rek maa ngi ci bëggoon intervenir, maanaam ci li nit ma ne damay faral di naan nit day taxaw ne gëm na boromam, waaye dafa mel ni dafa am ñoo xam ne wóoluwuñ ko. Am ñoo xam ne dañ ne gëm nañ Yàlla ba dañ ne Yàlla de lu mu def moo gën, waaye saa yu jëfee day mel ni ñoom li gënal Yàlla gënalu leen.
Waaw.
Léegi wute boobu day mel ni ñoom ci boppam ñoo xamul seen borom, moo tax li gën ci ñoom xamuñu ne seen borom li gën ci ñoom lay def.
Ak sa
Ndaxte du yenn nit lu mu antanul. Ma ciy gis ne kon xam-xam day dellu si waat saa su ne, remettre waat en question ci dundu doomu aadama bi ci buy dox, que ni lu mu xamul rek da koy doon kiraay, da koy sonal daal ci dundam. Waaye su xamee rek xelam day dal.
Ak sa
Mooy borom xel yi li suñu borom di wax, borom xel yi laay waxal.
Ak sa
Borom ruu yu dal yi ak sa dal boobu noonu day mel ni ci xam-xam lay tege.
Ndaxte boo xamee rek dal day am lu am, da ngay waxuma la nga ne Yàlla la sax, waaye da ngay xam ni mu doonee Yàlla. Waxuma la nga ne moo gën sax, waaye da ngay xam ni mu gënee. Kon nekk tey xam-xam su amul ci dundu doomu aadama bi rek, day mel ni saa su ne day jaxasoo daal.
Waaw.
Saa su ne du xam fi mu jëm wala du xam lu leer. Moo tax doomu aadama biy jóg, comme ni ñuy waxee ci yoonu tasawuf bi ak ñii di dox ci yoonu tarixa, ndaxte fii nag day metti rek. Waaye ku la xamal akasa, ku la sa morom moo lay xamal bi ngay gane si jamono. Nit bu mel ni yow moo la dalal. Yu ci bëri ñoo la ci tette ba nga xam ko. Kon ku ne nit du xamle wala nit mënu ko joxoñ dara, akasa da nga xamul. Wala ku ne yonente bi lañuy topp, topp ñu keneen, dafa mel ni da nga xamul yonente bi, ndaxte yonente bi jóge na ci jamono lu yàgg, teewul xalifa moo ko ki ko dafa am ñu ko ut ñoo xam ne ay xalifaam lañ doon, te dañ leen doon xoolee bëtu yonente bi, lu ñu wax ñu def. Waaye ñàkk dégg boobu gis nañ ne sax am na lu mu jot a def ca màkk googu ñu newoon ba tey saaba yu bëri gis nga la fa am. Kon ñàkk dégg diine boobu noonu dafa mel ni day ñëwaat saa su ne di remettre en question ci chaque jamono. Ba tax am na comme li nga doon wax. Waaw, aywa, aywa, maa ngi yees lu
Déedéet, am na solo. Yow koy jàmm, man kay fi ne dafa naa damaa war a bàyyi nga wéyal rek.
Déedéet, déedéet, bàyyi la rek nga yeggal.
Waaw, am na solo.
Ci loolu daal laa bëggoon nga intervenir ak sa Ci ñàkk xam bi rek, mooy ñàkk xam bi li muy waral lu bëri.
Ah. Dafa bari. Xoolal misaal ma ciy faral di joxe mooy suñ téléphone yi. Xam nga ni que boo jëlee benn iPhone 11 wala 12 wala 13 jox ko ko, moom amul benn xam-xam ci iPhone, mën na koo mayewaat sax.
Ak sa
Waaw, ndax xamul valeur bi. Waaw, moo tax ñàkk xam dafa doy waar de. Ba pare nit dafay ut ndollal.
Dëgg la.
Nit dina yor téléphone am di ci liggéey xaalis bu weex tal, ne la sama téléphone bii moom laa liggéeyee 500 000. Da ngay gis ku yor téléphone bu seer nga yaakaar ne day yàq xaalis, fekk ne téléphone bi bu ko téyee weer génnee njëg gi. Te yow sa téléphone mënu laa jural 20, 20 mënoo ko ci am.
Est-ce que
Loolu mooy dafa am loo xam ne da nga ko ciy dolli. Lan moo tax ñu jox ñu ay Play Store rek, ay nangam nangam, nga xam ne da ngay dem outil application yokk ci sa téléphone mu man loo xam ne téléphone bee yéen a bokk 13 la wala 12 la, yéen a bokk même téléphone, waaye yaa ngi def ci sa téléphone lu waa ji mënul, daa am loo ci yokk te moom yokk ko ci, wala moom boo ko ci yokkee it amu ci xam-xam ndax dana ci def dara. Suñu yaram yi moo raw loolu, moo ko raw fuuf fuuf. Am na ko xam boo ko joxe ordinateur mënu ci lu dul tijji xool fu fowukaay nekk wala YouTube seetaan tëjaat. Am ku ci yokk nag benn logiciel di ci gérer douane Sénégal gépp. Léegi nag ñun bëgguñoo yokk dara ci suñu yaram yi, wala boog duñ ci yokk boog lu ñu amal njariñ. Waaw, da ngay dem wuti xam-xam ci biti dugal ko ci sa biir, mu am lum la jural. Waaw, nga xam ne ci ngay dem ba dootoo mer, ci ngay dem ba nekk ku doylu, nga xam ne fanaan ci néegu ñax ak fanaan ci taax nga yemale. Waaw, nga xam ne li la Yàlla wërsëgalee tey bu dee 20 dërëm, 20 yooyu moo la gënal 100 dërëm wala 1000 dërëm yoo xam ne na nga ko amee baaxul, mais yooyu da nga koy yokk ci sa bopp. Su ko defee nag wàllu tarbiya wa tarxiya ak wuti xam-xam ci sëriñ bu mat sëriñ yooyu la, dafa am yooyu yokk ci sa bopp yoo xam ne ni téléphone bi rek kii da ciy yokk application yoo xam ne mën na cee def lu la jommal. Waaw, fekk ne fi mu jaar ba def ko, yow boo fa jaaroon def ko ni moom. Mooy li ñu dal ak magi taalibe yi rek, boo nee mën naa am pas-pasu diw, ñu ne la mukk faat na nangam nangam, fekk ne nag diw moom bu gëmoon loolu ci ñi ko jiitu woon kon du sotti. Te sëñ bi jàngalewul loolu, sëñ bi dane ah nañ yéem gaa yi de, waaye nañ jéem nag. Wala tuxasis fadla rabbin xat allah bisi taqadumin faqat fattajhala is rubama uri fatan muwaqara ma gaaba aman xabluhu wa asura. Waaw, sëñ bi nee na bul jël ngëneel Yàlla yi jagleel ko gaa yi jiitu woon, kon da ngay réer. Am na ku yéex a feeñ xam loo xam ne ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon xëy na sax xamuñu ko wala àgguñ ca woon wala mu jafe woon leen. Te xoolal te yoru tey rek ñi njëkk a ñaw buñ dellusiwaatee est-ce que duñ jàngaat ñaw? Boobu pédale xewoon, wëñ bi nga xool fu ne nga dugal ko fa. Tey am na machine yoo xam ne da ngay programmer rek li nga bëgg mu ñaw ko, machine bee koy ñaw. Waaw, te daanaka du ci juum. Waaw, xam nga àdduna day dox daal. Su ko defee baatin bii noonu la mel, mais nag lépp lu waay bëggul wuti ko du ko am de. Ñin ñi li leen ñor ñu ngi koy lijjanti di ko xam. Téléphone yaa ngi nii, tubaab bi waxul fenn ne dem leen xami ko, waaye yow yaay dem gëstu ko, càmbar ko ba gis ci loo xam ne da lay yéem sax. Waaw, léegi loolu est-ce que jéem nañ ko suñu diggante ak suñu borom? Ndax ñi ngi koy jéem suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, ñi ngi koy jéem ci suñu diggante ak télé sëriñ bi. Waaw, te course la boo xam ne daf fee nekk.
Toujours application yu bees, toujours fowukaay yu bees, toujours film yu bees, programme yu bees, football yu bees, événement yu bees rek, lépp di jël suñ jot. Te jot bi rek lañ am, te yàgg-yàgg mu jeex. Yow bu football ñëwee jël, bu làmb ñëwee jël, bu événement ñëwee jël, lu ne bu ñëwee jël, yow looy dese looy utee ngërëmal Yàlla kon? Su ko defee nag xam-xam bi ngay am ci sa diggante ak sa borom ak xam bi ngay xam ci la taxawaat ci kaw suuf, loolu moo lay dimbali nag ci nga am foo teg sa dund. Waaw, day faral di wax naan jullit.
Akasa.
Waaw, bismillah.
Waaw, ñi ngi tuub de Baye Djibi, dafa am sax kenn ku ñu interpellé léegi ci benn question d'après li nga jot a wax noonu, maanaam ci saayir beeg baatin bi. Ndax boo xoolee ñu bari sax dañ koy laaj, maanaam rapport bi nga xam ne moo am ci islam, woote Cheikh Moussa bi, maanaam fan lañ ko mën a génne tey jii ci islam ak saa, ndax am na ñoo xam dañuy naan lu ñu sos bees la. Waaw, am na ñoo xam sax di nga leen jéem a xamal ni loolu mooy njëlbeenu islam, waaye loolu daal lañ bëggoon ni daal incha allah nga yaatal si tuuti. Waaw, ndax Cheikh Moussa lu mu woote mooy source bi, mooy njëlbeen bi, mooy tàmbali bi, wala lu mujjee ñëw la ak saa.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour, maa ngi lay ziare bu baax. Loolu tam mat naa xam. Xam nga Cheikh Moussa wootewul lu bees te mënu koo woote. Sëñ Sambay day faral di wax ne diine bëggul gan. Al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakumul islaama diinan. Loolu Yàllaa ko wax ci alquran te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko waxoon. Waaw, akmaltu mooy matal naa, lakum ñeel leen, diinukum seen diine. Diine ji daa mat sëkk. Lu mat sëkk nag doo jëlee waat leneen di ko ci def, boo ko ci defee day tuuruwaat rek. Su ko defee nag diine ji daa matee ci wetuk saayir ak wetuk baatin. Wetuk saayir mooy Alxuraan kenn du ci yokk shadda. Julli yu juróom, julli yu juróom la moso doon, du doon juróom benn wala ñeent. Yonent saa salaam tampo ngeen na ko bu yàgg. Weeru koor it noonu. Kum neex nag koor say koor gàtt nga, yaa ko coobarewu naafile la. Waaye sàkk weneen weer wooy farataal, loolu kenn ñimewu ko. Kon loolu faat na. Sàkkaat asaka ju yees kenn ñimewu ko. Mën ngaa saraxe, mën ngaa joxe addiya, mën ngaa maye, waaye asaka moom ndigal li gis nga mat na. Ponk diine ji dafa leer naññ naññ naññ. Kon sos lu bees mënta nekk. Su ko defee buñ nee nag Cheikh Moussa li mu woote mooy xam suñ borom, wéetal suñ borom, fexe suñu jaam Yàlla ñu sellal ko. Mais lii ci mission yonent la bokk. Buñ jàngee Alxuraan dégg suñ borom wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. Gis nga lii yëpp ay xeeti xam-xam la yoo xam ne ab yonent moo koy xamal ñi ko topp. Wëlbatiku nag wa yuzakkikum mooy maanaam daf leen di sellal. Sellal googu daanaka sëriñ si moom lañ donn ci turuxu suufiye yi, mooy jullit yi leen wuy si ñu fexe ba sellal leen. Jullit moo war a julli, moo war a woor, moo war a nata azaka, moo war a aj Màkka, moo war a jàng Alxuraan. Waaye lii bu koy def te sellul, Yàlla du ci am benn soxla. Wa ma umiroo ila li yabudu laaha muxlisina lahu diin. Yàlla ñu digal jaamu Yàlla, waaye nee na bu sellul amu ci soxla. Su ko defee nag yonent saa sallam moo fi nekkoon di jàngale ni ñuy jaamoo ak niñ koy sellalee. Bi muy dem nag moom moo ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo koy donn ci lim doon def. Boo bëggee jàng Alxuraan tey, borom xam-xam bu doon yonent saa sallam ci jàngale Alxuraan moo la koy jàngal. Boo bëggee jàng fiq, borom xam-xam bu doon yonent saa sallam ci jàngale fiq moo la koy jàngal. Waaye léegi boo bëggee sell nag, nga xam ne da ngay jaamu Yàlla te jëm Yàlla képp tax, da ngay seeti borom xam-xam boo xam ne doon na yonent saa sallam ci wet googu mu jàngal la loolu. Cheikh Moussa Cissé noonu la mel, Sëñ Tuubaa noonu la mel, Cheikh Abdou Khadir Jilaani noonu la mel, Cheikh Ahmed Tidiane noonu la mel. Moo tax ñooñu ñun buñ leen toppee bokk àgg fañ ñu jëmee, buñ dajee ci penc mi joxante loxo. Waaye buñ joxantewul loxo rek mooy dañoo àggul. Murit bi yegg ak tijaan bi àgg ak xaadir ba àgg ak ñoom ñoo bokk àgg ci Yàlla. Buñ dajee ca penc ma buñ waxtaanee juboo. Waaye buñ àggul nag, kii danaan sama sëriñ a raw, sama sëriñ a man, kenn sama sëriñ a raw, sama sëriñ a man, te yéen doxoo leen. Bu ngeen dajee nag du ngeen juboo, parce que daje woo leen ci penc mi. Lii mooy problème bi yëpp. Mais sëriñ bu fi woote lu wuuteeg yonent saa salaam ñu teg la fële, xam ne da ngaa wuuteeg yonent bi, te ku wuuteeg yonent bi yeyut ñu topp ko yeyut. Sëñ Tuubaa bi muy leeral ci xoqa ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, da ko leeral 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 ba ci daanaka bayit bi mu ci mujjee wax daf ne ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyati. Waaw, maa ngi jooy ñàkk gu ma ñàkk sang yoo xam ne Tariqatuhum seen yoon ya, tariqatul Mustafa mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayri bariyati, ngën ji mbindeef. Yonent bi ku ne xam ne defar jikko la woote. Waaw, bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma yeesal jikko yi. Waaw, ma matal jikko yi. Kon kay dafa ñëw ngir tarbiya. Buñ nee nag tarbiya mooy defar jikko. Waaw, moo tax gis nga sëriñ bu mat sëriñ demuñ ngir jàng Alxuraan, demuñ ngir jàng julleeg woor, déedéet. Waaw, da ngay xam julli, xam Alxuraan, waaw, di woor soogay dem ci sëñ bi. Léegi boo demee ci sëñ bi nag du dalay jàngal julli wala digal la julli, déedéet. Julli da ko war, moom war la. Waaw, waaye nan lañ koy sellalee ba Yàlla nangu ko, loolu la séq ak yow. Moo tax mu lay jox tarbiya, wala mu lay jox sikar, wala mu lay jox wird. Su ko defee jëfandikoo bi nga koy jëfandikoo nag moo lay yar, di la defar, di la tàggat ba boo julliwaatee gannaaw boo tarbiya ak ba nga daan julli avant ngay tarbiya, ñaari julli yi du bokk. Dana am différence, te am na loo jëlee ci sëñ bi loo xam ne moo yokk ci yow. Donc foofu la diine ji dafa am ñetti xaaj, mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Lixsaan moo dugal tarixa, waaye bu dee gëm Yàlla ak ponk yi kese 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 jaru dugg ci benn tarixa te du la teree doon jullit. Am na jullit yoo xam boo nee jébbalu ñu ne déedéet, jël wérde mu ne déedéet, te teewul jullit la. Waaye bu demee ba bëgg ndollal nag, dana seeti sëriñu tarixa yi. Mooy anta abudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fi noo yaraaka. Da ngay jaamu Yàlla ne ko jàkk ci lépp lu mu mën a doon. Boo ko mënul jàppal ni mi ngi lay gis rek, waaye boo bëggee jaamu Yàlla ne ko jàkk ci lépp, loolu di nga seeti sëriñu tarixa boo xam ne mat na sëriñ moom. Waaw, moo la ci yar, yéege la ba xëy cëppale paye boo xam ne loo xool mu delloo ci Yàlla. Waaw, loolu nag moo dugal sëriñ si Cheikh Moussa yi, loolu koy dugal. Nga xam ne lislaam ni ma ko waxee bëggul gan, moom yeesal rek a fi ne. Waaw, waaye ku sos moom ñu bàyyi la ak la nga sos, waaye kenn sañ ta sos. Moom koy li ñëw moom mooy li fi yonent bi bàyyi rek, su ko defee nga barkeelu ci tool bi, boo wàccee keneen daal di xëy. Waaw, daanaka nii la demee daal. Waaw, waaye kenn sañ ta wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Akasa maam ji, man bëggoon naa si barkeelu sax. Xam nga tey jii boo xoolee ñu bëri mbir mi jaaxal leen si lu Cheikh Moussa woote, c'est parce que dañoo gëstuwul tasawuf rek. Mais wallahi ku gëstu tasawuf maanaam doo am sikki sàkka si li mu woote.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee téere bu mel ne Ihya Ulumuddin bu Imam Ghazali, maanaam dafay expliquer ne maanaam bu njëkk bi ñi toppoon yonent bi ak maanaam jamono yonent bi gars yi dañ doon, maanaam maa ngi dégg sax Cheikh Souleymane Sène di ko wax naan tasawuf jamono jooj dafa amoon jëmm waaye amul woon tur. Nit ñi jikko yuñ amoon ak liñ doon dund ci Yàlla, maanaam loolu mooy tasawuf, waaye tur bi dikkul woon. Léegi nag ñu koy dund di ko jëfee mu leen yóbbu ci suñ borom. Léegi nag ba jamono doxee dox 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 ba xam-xam commencé tasaaroo, si la am ñu def ay pàcc, ñii ne ñoom ñooy waa axlu tasawuf, ñii ne ñoom ñooy maanaam waa axlu nangam. Gis nga ko, ñu ne jamono jooj noonu maanaam si la tasawuf am tur am jëmm. Ñu naan ñee ñooy axlu suufi, axlu suufa. Gis nga ko, ñu dem nag ba jamono dox ba si yàgg, maanaam soufisme am tur waaye amul jëmm. Mooy jamono ji nuñ koy gisee rek, gis nga ko, maanaam da ngay gis kuy woote woo soufisme, waaye boo ko waxee lan mooy dëgg-dëgg soufisme sax moom si boppam moo lay weddi. Gis nga ko, kon tur bi mu ngi fa waaye jëmm bi nekku fa. Te buñ delloo si ku mel ni imam Shafi wala imam Ibn Hanbal, maanaam nee nañ dañ doon dem si benn jëmm bu tudd Mahruful Karxi di sukk si moom, te kooku jàngul woon dara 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 dara. Gis nga ko, ba nga xam ne doomu imam Shafi da ko doon wax naan ko waa lu tax ngay sukk si Mahruful Karxi nga xam ne xamul dara. Mu ne ko yow xanaa da nga xamul ne li ñuy maanaam li ñu jàng nii yëpp, li ñuy moom moo ko yor.
Dëgg la.
Gis nga ko, mooy mbóot boobu noonu nga xam ne moo tax sëriñ di topp taalibe. Gis nga ko, mu xam ne suñu borom daf ne keroog àllaaxira soxlawuma ci yéen dara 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 lu xol bu set.
Ak sa.
Gis nga ko, te nee nañ imaam Malik sax mës nañ ko laaj affaire baatin, nee nañ mu mer ne lu tax nga may laaj baatin, baatin kay da ngay jëfe charia rek. Nee na boo jëfee charia rek suñu borom xamal la baatin. Waaye nag boo jëfee charia dëgg dëgg jëfe ni nga xam ne noonu la waree. Gis nga ko, te loolu maanaam nitu Yàlla yi misaal nañ ko si lu bëri bëri, nee nañ ku sax xol set rek nga xam Yàlla.
Waaw.
Gis nga ko, léegi nag boo toppee sëriñ bi loolu képp lay def si yow, maanaam si yar bi mu lay yar, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee si xukka sànq sax yaa ngi koy leeral ne maanaam si askar yi ñu lay jox, maanaam xam bu ñu xam ruu.
Ak maanaam comme médecin bi rek ni mu xamee jëmmi doomu aadama, nga xam ne da nga koy seeti. Maanaam sa tànk droite di metti, mu ne la ah defal nangam sa tànk gauche. Nga naan kii li muy wax nii sama tànk droite mooy metti, mu ne ama tànk gauche. Fekk na moom xam bi mu xam cëri nu ñu lëkkaloowee. Maanaam moo tax mu ne la defal nangam parce que boo defee nangam day def effet fële. Nitu Yàlla yi nag maanaam ñoom noonu lañ am si baatin. Soo ñëwee sa ruu maanaam buñ nee la jàkk rek gis nga ko dañuy xam.
Dañuy xam.
Bu ko defee ñu naan la defal nangam, bàyyil nangam, ngay sikkar di kii ba dem ba si sa bopp yow yaay xam ne yow mii kat am na loo yëg loo yëgul woon, am na loo xam loo xamul woon.
Ak sa.
Gis nga ko loolu nag xam-xam boobu nag mën nañ ko misaal nag, maanaam mën nañ ko misaal fii ba suba, waaye ku ko mosoon rek doo ko xam.
Ak sa. Doo ko xam, dëgg la de.
Doo ko xam te lu naqaree expliquer la, dinañ la ko jéem a leeral nag si nu mu mënte nekkee.
Moom kay moom dëgg la de.
Waaye Cheikh Moussa li mu wax rek nee na ku ma topp daal te bàyyi ma ak sa bopp nee na dinaa la yóbbu si Yàlla ba nga yëg ko.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, maa ngi Yeesu bu baax, loolu laa si bëggoon dolli rek.
Waaw, daa mel ni caf ko suukar rek kooko laajoon moom. Waaw, moom lim mën moo yëkkati suukar jox la rek nga jëfandikoo.
Dëgg la.
Waaw, waaye fexe ba leeral la ko ba mel ni yow mos nga suukar moom, loolu moom xel nangu ko sax, mënta nekk moom.
Tigi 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 tigi.
Waaw, am na solo, contribution bi am na solo lool, macha allah. Waaw, yal na Yàlla may ñu dégg rek ak topp. Waaw, baax na, bu dee amaat na laaj rek wala.
Ak sa ak waa aywa Mansour, bismillah.
Ah, demal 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 Abu, demal.
Waa ak sa macha allah, mbir mi yaañu na lool. Dafa mel ni Bamba fi mu ñëw sax sànq bi Alaji bi di wax, maa ngi ciy xalaat loolu naan mbir mi dëgg la, ñu ngi dox, waaye ku xamoon cosaanu diine, cosaanu l'islam, di nga xam ne tey jii nii yonent bi taxaw ne ku ma weddi, ku weddi ñeneen ñi ñi jiitu mën nga weddi man yonente Yàlla Muhammad. Kooku kon te boo leen xoolee saa yi ratan ci niñ doxee ci yoon bi rek, julli bii nii yonent bee ko indi. Kon ñee lan lañ doon woote? Te yonent bi nee na li ñu woote laa woote. Ak saa kon ci moom la matee, moom moo indi loolu charia wam boobu. Waaye ak saa kon lan moo doon dëgg? Kon nit ñi dañu war a dellu laajte, posé wu la question, lan mooy dëgg dëggi l'islam? Parce que Yàlla sax dafa mel ni xoolul suñuy jëf, waaye daf ne seen yéene lay àtte. Kon dafa mel ni mbir bi biir la, baatin la, comme ni ko Bamba waxee. Ak saa di wax ne waaw, macha allah, mbir mi moom leer na, leer na ci ñun. Ak saa te Yàlla na ko Yàlla leeral ci bépp doomu aadama bu teew fii rek. Ak saa doon taataan xam-xam. Waa ak saa doon yeggali question yi rek ci wàllum ziar daaru bi. Bay jëwrin, ziar daaru bii nga xam ne tey moo waraloon sax ñu def daje bi di wax maanaam bés beeg ak saa nu mu fay demee noonu ziar bi incha allah. Buñ ci mënee yaatalal kañ la, lan moo waral ziar daaru, lu ko waral ak.
Waaw, macha allah, sëñ Abdourahmane. Waaw, xam naa dañ ci indi ci tënk rek.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Daanaka ziyaare bi moom mën naa ne mooy événement religieux bi gën a mag ci képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé, te ci ak dundam lañ ko tàmbali. Waaw, benn magu taalibe bokk ci ñi nga xam ne moo leen yar, ñu koy wax sëñ Mbay Seck, gën koo xam ci sëñ Babacar Seck. Mën nañ ne moom moo ko ñaanoon sëñ bi, sëñ bi may ko ko. Waaw, ñu koy amal di ko amal di ko amal ba Yàlla dogal sëñ bi wàcc liggéey ci atum 1994. Moom la ñuy wéyal nii di ko wéyal ba ci atum 2022 bii mu war a nekk le 5 mars incha allah. Daanaka bisub sant Cheikh Moussa la bu wér ci lim defal ay taalibeem, waaye nag sant suñ borom bu baax moom mi nga xam ne moo ñu booleeg moom. Waaw, mën naa ne loolu mooy ziare bi nga xam ne fu mbokk taalibe nekk, am na ñoo xam ne ñu ngi jóge bitim réew di ñëw, ñu nekk ci biir réew mi, ñu ci baree bari ñëpp wutali daaru ko sëñ Mor Khoroja Cissé. Man maa ngi ciy fàttaliku benn ziar daaru, xamatuma ban année la nag, waaye ci année 2000, 2006, sept wala wet googu daal lay doon. Ziar bi dafa dajeek premier janvier. Premier janvier ñun ñi ngi war a départ Médina 31 décembre. Waaye lu yéeme ngi noonu jamono jooju boobu ñun fi ñuy départ sax yaa ngi dégg pétard yi place de l'indépendance di yëngu. Ay gone Dakar ñu daje fekk sëriñ bu leen yar, tàggat leen, yóbbu leen ci barab boo xam ne courant sax booba daara amagu ko. Ñoom ñu bàyyi fii 31 décembre di fanaani ci dëkk boo xam ne amagul courant. Loolu dug neen. Waaw, gone ak Dakar yóbbu ko fu mel noonu jamono jooju yombutoon. Waaw, waaye li ko waral mooy courant biñ la maas rek te mu wëlbati sa gis-gis, wëlbati sa dégg-dégg, wëlbati sa lépp.
Te loolu siyaare daaru bii mooy événement bi ko sooke woon. Su ko defee ginnaaw gi nag lañ koy jàpp ci mois de mars bi, waaye daan na nekk ci janvier bi. Waaye kilifa gi fi nekk di xalifa Cheikh Moussa Cissé moo ko jàpp ci le 5 mars bi incha allah. Nga xam ne bisu tudd Yàlla la. Daaru moom mëne su faa dugg ba génn te déggoo baatub laa ilaaha illallah. Waaw, barabu sikar la, barabu jaamu Yàlla la, barabu xam-xam la itam. Te dëkk la boo xam ne it ñu ngi ko sanc ci ndigalu sëñ Tuubaa, muy daaru ko sëñ Mor Xoroja, fa lañ koy amalee, nekk samedi bii di ñëw bisu topp incha allah. Waaw, mën naa ne loolu la daal, saa buñ dajee moom daanaka ci loolu la ñuy nekk. Waaw, tudd Yàlla, jàng xasida, jàng Alxuraan. Su ko defee waxtaan wi it weesuwul lii ñu fi nekkoon di waxtaane. Waaw, nan la ñuy def ba gën a jekku suñu dund yi, ba mën koo gën a delloo suñu borom. Waaw, mën a gën a mucc ci bakkan, ci seytaane, ci bànneex, ci àddina, ba nga xam ne suñu xol ku dul Yàlla du ci nekk. Ñoo koy faral di waxee naan dañuy fexe ba xol yi bu Yàlla yërndoo rek du ci gis ku dul boppam. Waaw, loolu liggéey la boo xam ne saa su ne dañ ciy laabirante, waxtaan yi itam foofee la jëm. Waaw, defe naa loolu mën nañ ko cee tënk daal.
Waaw, ak saa yakun ak saa. Waa, xanaa jox Abdou Kébé rek wala Mansour ak saa ñu yeggali, bu dee dafa am laaj buñ ciy def wala maanaam bu dee mat na ak saa.
Waaw, sëñ Abdourahmane, ñu ngi sant bu baax. Yaakaar naa waxtaan bi moom li naan kawe na lool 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 sax. Amaana sànq jot nañ ñu wax auditeurs yi, amaana bu fekkoon ne am na ñu bëgg yéeg, am na ñuy laaj wala am lu ñu ci bëgg def contribution rek, mën nañ yëkkati seen loxo ci suuf ñu yéege leen, ndax daanaka mën nañ ne egsi nañ ci cappaandaw li. Bu ko defee ñu mën a jàllale ci di stop. Bu fekkee ni itam amul laaj wala amul contribution rek, ñu amaana doon fàttali wax ne rek bi mooy njëlbeen ci waaw sax am na ñu fas yéene yéeg wax ni moom mooy njëlbeen ci room yi ñu amal. Ñu ngi am yéene amal beneen ci biir semaine bi, xam naa du ñàkk ñu ngi xool ndax dina nekk ci biir alxames guddi ajuma wala itam weekend prochain rek incha allah. Waaye dinañ xool na mu gën a jàppandale ñu def ko. Di sant bu baax ci ñi fi jotoon a teew. Xam naa sëñ Ibrahima mi yéeg am na lu mu laaj wala am na lu mu bëgg a contribuer, ñu jox ko kàddu.
Ak saa aywa.
Salaamaaleykum. Waaw, ak saa di siyaar, di béggee kulukum. Waaw, di béggee waxtaan wi, ndax waxtaan wi moom sincèrement parler am na solo lool, ndax ñu ngi ciy jàngee lu bari, vraiment am na fasaa. Waaw, di tuubaat rek, doon am ñaari question ma doon laaj. Benn bi njëkk mooy lan mooy Baye Fall? Beneen bi ci tegu mooy Baye Fall lan mooy njëriñam ci société bi? Bu fekkee leer na, bu fekkee leerul mën naa ko bamtuwaat. Question bi njëkk mooy lan mooy Baye Fall? Beneen bi ci tegu mooy lan mooy njëriñam ci société bi?
Man maay tontu de, daa mel ni.
Waaw.
Waaw, sang bi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax ci laaj bi nga laaj ci Baye Fall. Waaw, Baye Fall moom mën naa ne duñ ko sax jéem a tontul suñu bopp, waaye dañ lay wax li ci maam Cheikh Ibrahima Fall wax rek. Moom mooy Baye Fall bu mag bi. Daan na wax ne Baye Fall ñett la: sikar turu Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax. Nee na Baye Fall ñett la: sikar turu Yàlla, sikar turu Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Liggéey joxe nag daanaka dafay tontu li nga wax Baye Fall la mooy njariñam ci société bi. Waaw, Baye Fall ku am solo ci société la. Baye Fall ku am solo ci kër sëriñ la. Baye Fall sax balaa ngaa mën a jariñu dëgg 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 ci sab sëriñ, ci xam-xam booy wut ci moom wala barke booy wut ci moom, da ngaa doon Baye Fall. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall daan na wax ne topp naa Sëriñ Tuubaa ni ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolliwaat dara da nga coy loroo waaye doo ca jariñoo. Moo tax moom it ku mat a gëstu la, ku mat a càmbar la. Ñu bari buñ ne Baye Fall dañuy daw ci ñàkk julli, ñàkk woor, te Baye Fall du ñàkk julli, Baye Fall du ñàkk woor. Loolu ñu bari dañ cee juum, dañoo jàpp ne Baye Fall mooy ki julliwul, ku woorul. Baye Fall mooy ki sëlmalul. Baye Fall mooy ki dogul kooram.
Daa am bu wérul ak bu wér. Baay Faal bu wér du sëlmal. Lim nekkee moo gën a jafe fuuf di julli di sëlmal di woor di dog. Fuuf bokkul sax. Baay Faal dafa dëddu lépp lu boromam gërëmul, ne ñàpp ci li boromam gërëm sax ca nag, kooku du sëlmal. Maam Cheikh Fall daan na wax ne julli bu dee mooy jokkoog Yàlla kon sëlmal araam na. Lii Maam Cheikh Fall wax na ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xataa Cheikh Moussa Cissé mi mas nañ waxtaan ak benn waaye mu dugg ci Baay Faal yi. Cheikh Moussa ne ko bu ci sori, bu ci sori ndax sori wuñ la. Waa ji ne ko xanaa kon Baay Faal nga? Mu ne ko Baay Faal laa. Mu ne ko kon doo julli? Mu ne ko duma sëlmal. Te moo ne julli saayir bii da ko daan joxe, da daan julli ci saayir nii wëlbati ko duma sëlmal. Moo tax ma ne Baay Faal pire waxtu julli yi da koy fekk ci julli moom. Waaw, bu noppee ci waxtu julli des ca julli gi dul dog. Te loolu mi ngi ci Alxuraan, wallazina ala salaatihim daa'imuun, ña nga xam ne seen julli ya daa sax, foo leen fekk ñi ngi jokkoo ak seen borom, ne jàkk lim gërëm moom la ñuy wax, moom la ñuy jëf. Lii mooy Baay Faal. Waaye buñ gisee ku bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi ndeyam ak baayam, fonk lu baax, di tuxu yu doy waaram, ñu ne Baay Faal ngoog. Loolu da cee taq rek, waaye du Baay Faal. Maam Cheikh Fall daan na wax ne kuy tux wala ngay naan wala ngay jaxasoo jigéen joo takkul, yow man xiyaam doo ma gis. Lii kàddoom la. Moo tax daal gëstu am na solo, gëstu xam. Bu ñu nee Baay Faal nga xam lan mooy Baay Faal. Te daay faral di wax ne mbir mum mën a doon boo nee dëgg-dëgg rek am na ñoo segg. Waaw, lan mooy Baay Faal dëgg-dëgg, lan mooy Yàlla Yàlla dëgg-dëgg, lan mooy murid dëgg-dëgg, lan mooy jullit dëgg-dëgg. Ah, pañe nga teg, pañe boo xam ne boo layee rek boo xefee dana bëri ñu wadd. Buñ bëggee bañ a wadd nag faaw danañ gëstu ji. Waaw, lan mooy Baay Faal ñu bañ cee yem, mais ñu ne Baay Faal dëgg mooy lan. Su boobaa faaw nga uti kàddu yi Maam Cheikh Fall lu mu ci wax. Nga xam ne ki defaru biir ak biti, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nga xam ne léeg-léeg sax dañ ciy jaawale yu bari. Baay Faal daraan yelwaani dundee, liggéey joxe. Waaye tey day mel ni dañuy màjjaali ngir dund. Liggéey moom bokk ci la ñuy wax. Te fekk na yow li ngay liggéey lool ngay joxe, li ngay yelwaani lool ngay dundee yow. Mi ngi mel ni Baay Faal yu laxasaay nekk ci tool rek. Gis nga li ñuy liggéey dañ koy joxe ji, waaye li ñuy yelwaani moom la ñuy lekk, mooy màjjaal mi. Waaye jamono moo toll foo xam ne yi jaxasoo daa bari de. Nga xam ne kii yelwaan daa mel ne xaalis bee ko gënal lu mën a doon. Nga xam ne bu fekkee mi ngi ci màjjaal mi sax, boo neexee xas ko, bu la neexee nangam nangam, waaye li nga yor nanga ko jox rek. Dana la tànqal la tànqal tànqal te moo ko ci jublu ngir nga jox ko rek. Te fekk ne màjjaal faju la, faju. Bëri nañu contre Baay Faal, te li Baay Faal bii def ñoom ñoo ko waroon def ñoom. Boo lambee xol bi fekk ci rëy, fekk ci diis, fekk ci nay, waaw, fekk ci soxor, fekk ci yu bari yoo xam ne màjjaal la koy dindi. Màjjaal ku ci jaar di nga xam lu bari ni mu amee solo ci société. Dana la jàngal tabe parce que da ngaa soxla ki la jox, bu ëllëgee yow boo yoree joxe war na laa yomb. Waaw, dina la jàngal oyof ak toroxal sa bakkan parce que laaj lu diis doomu aadama la. Ku rëy du laaj, doo ko fekk mukk muy laaj. Ku rëy lu ko jafe-jafe ngo bu laajee rek xamal ne jàq na fa jàq yam ndax diis rek. Waaye màjjaal dalay woyof loo, kon dalay saafara. Màjjaal fajoo ko tax a jóg, waaye du xaalis, du njariñ, donte mën nañ cee dolleeku. Waaw, léegi nag Baay Faal bu jaaree fii ba mel ni mu war a mel, nga xam ne amul lu rëy, amul lu kañaan, amul lu soxor, amul lu bon, mais kii mooy kii defar société. Kii moo war a nekk président de la république, kii moo war a nekk député, kii moo war a nekk ministre, kii moo war a nekk sëriñ, kii moo war a nekk imam. Ndax fi mu jaar dafa defar ay jikkoom, dafa defar pas-pasam ba Yàlla képp ñor ko. Moo tax ko daanaka da nga naan ñëpp ay Baay Faal lañu waroon di doon. Waaw, waaye boo ko waxee danaam ko wax danaan man kay du nangam nangam, fekk ne waxuñu doon Baay Faal nangam nangam, mais Baay Faal li mu war a jur, jikko ji, defaru gi, mbaax gi, dëddu safaan gi, lii la. Waaye malheureusement boo nee Baay Faal rek li ñuy xalaat mooy julliwul woorul, julliwul woorul, waaye lim nekkee waaw moo gën a jafe di julli ko woor de. Te léeg-léeg mën ngay julli di woor tey Baay Faal nag bu wér. Kon mën nañ ne loolu lañ ciy wax rek. Baay Faal daal mooy ki bàyyi lépp loo xam ne ci àddina la taq, lépp loo xam ne ci àddina la taq, Wuti sëriñ bu mat sëriñ nag, jox ko boppam,
Wuti sëriñ bu mat sëriñ nag, jox ko boppam,
jaayante moom te jëm Yàlla képp tax,
Akasa
jaayante te jëm Yàlla képp tax, mu defar ko, baaxal ko, Baax loolu.
mu defar ko, baaxal ko, lu baax loolu. Donc yombut nag moom, li ma wax ko di nga xam ne yombul.
Akasa.
Waaw, waaye ku Yàlla defal tawfeex nga dund ko moom, di nga sant Yàlla bu baax a baax. Naa koy faral di misaal sax ne Baye Fall, boo seetloo ponki lislaam yi, dañ naan Baye Fall julliwul, ma ne Baye Fall sëlmalul, Baye Fall woorul, ma ne Baye Fall daa woriwul, Baye Fall joxewul asaka. Asaka mooy da ngay yor dagg ci li nga yor jox Yàlla, li des nga téye. Baye Fall nag daa moomul dara far, lépp la far jox Yàlla. Aj màkk mooy dem ca néeg ba, aj màkk mooy dem ca néeg ba. Baye Fall nag ci borom néeg bi la dem. Kon fi Baye Fall ni moo gën a sori fuuf, gën a kawe fuuf. Waaye Baye Fall pire nag moo tax may wax, pa Baye Fall gu woyof goo xam ne waaw mën ngaa sàcc fi jàmbur, li gaa yi bëgg nga bëgg, waaw muccoo ci yu bari. Donc loolu day doon Baye Fall gu woyof. Waaye Baye Fall pire moom mooy kiy defar société far. Ñi jiite sax ay Baye Fall lañu waroon a doon. Dégg jàng nañ en philosophie ñu ne ce sont les sages qui doivent gouverner. Sage pire nag mooy Baye Fall bi dëddu àddina, parce que àdduna du ko def loo dara, du ko wax loo dara. Kooku bu gouverner jubal, waaye da koy uti. Fan la koy wutee? Ci sëriñ bu ma sëriñ, jaayanteeg moom te jëm Yàlla képp tax. Jëmm ji taxu koo jóg, waaye jëmm ji lim làmboo muy leeru Yàlla gi. Te loolu la Maam Cheikh Ibrahima Fall def digganteem ak Sëñ Tuubaa, ba xëy Sëñ Tuubaa nag yekk ci moom loo xam ne waaw macha allah waaw.
Akasa. Baye Djibi, rafet na loolu question yi, réponse yi moom am na solo wax dëgg fa Yàlla. Dañoo bindaat léegi nii, xam naa bii sax mooy doon dernière question bi comme que mi ngi guddi. Benn soxna mi ngi laaj ne ma ndax benn façon rek moo am xam Yàlla, ak tamit naka lañu Yàlla sante pour ñu xam ko. Waaw, loolu mooy question am, ndax benn façon xam Yàlla rek am, ak tamit naka lañu Yàlla suñu borom sante ñu xam ko. Ak saa.
Waaw, jërëjëf. Maanaam xam Yàlla moom xam Yàlla rek la, mënta doon ñaar, mënta doon ñett. Waaw, buñ ñaa xam Yàlla, xam Yàlla rek la. Yàlla mi ñi xam nag kenn képp la koo xam ne ñaar Yàlla amul. Xul wallaahu ahad allahu samad. Niñ koy xamee nag, yoon yi ñuy jaarale ngir ñu xam suñ borom, loolu moo am na fu Sëñ Tuubaa wax ne ala adadi anfasil xalaa'iqi, maanaam mi ngi toll ni noyyi mbindeef yi. Yoon yi ñuy jaar ba xam suñ borom, yoon yi ñuy jaar ba àgg ci suñ borom, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi baree ni noyyi mbindeef yi. Am na koo xam ne mën na laa xamal Yàlla ci tarbiya la, yóbbu la ca tool ya. Am koo xam mën na laa xamal Yàlla ci salaatul faati, am koo xam mën na laa xamal Yàlla ci laa ilaaha illallaah, am koo xam mën na laa xamal ci nu ne. Sëriñ bi mat sëriñ daal mooy xool yoon bi mu lay jaarale, waaye fa mu jëm ak yow moom mooy ci Yàlla. Boo xamee xam nga. Waaw, keneen ko xamee neneen it ak fu mu mën a xamee it, bu xamee bu ngeen waxtaanee rek daal di déggoo. Day mel ni kàll rek. Waaw, xam nga kàll moom ñi ko bokk dégg buñ waxantee rek xam ne waa ji ni ma ko déggee déggee na ko nii. Xam Yàlla yi noonu la mel. Ihya Ulumi Diin, Bamba maa ngi ko dégg léegi mu koy waxtaanee, téere la boo xam ne daanaka am na ay ati at, ay ati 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 at, te tey boo ko càmbaree fekk ci loo xam ne da nga koy dégg lool. Lu mel ni Mémorial des saints, Voie de la perfection, bëri na téere suufiyanke yoo xam ne boo ci gëstu rek, waaw, fi waa ji waxee da nga koy dégg, ndax lim yëg nga yëg, lim xam nga xam. Moo tax dañuy fi misaal xam-xam bi ni ki géej, géej yëpp ñoo bokk saf xorom. Waaw, géej yëpp ñoo bokk saf xorom. Kon xam Yàlla genn xam Yàlla la, Yàlla mi ñu xam ak kenn képp la. Waaye yoon yi ñuy jaaree ba xam nag mën naa wuute, ça dépend ci sëriñ si rek. Waaw, koo ci fekki xëy na nii lay tarbiya, nii lay doxalee, nii nag nangam nangam nangam, lu bare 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 la. Yonent bi daan na toog saaba ne ko lan moo gën ci jëf yi, mu am lu mu ko tudd. Keneen ñëw ne ko lan moo gën ci jëf yi, mu tudd ko leneen. Kon kenn ku ne lim indaale rek mooy déterminer yow foo koy tegal, ban yoon nga koy teg, su ko defee mu mën a xam boromam. Waaye pas-pas bi du lenn lu dul fexe ba mu xam boromam. Sëñ Tuubaa wax na ci bayit ne ci xit atun taqta'u baynal muridi wal marid, ndénkaan loolu sëñ bi dane isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajeen minal marid. Nee na yarekat du bëgg ci ki muy yar ilal wusula lu dul àggale ko ci Yàlla, naajeen minal marid, musal ko ci seytaane mi féttéerlu. Kon sëriñ bi fu mu la mën a jaarale rek, pas-pasam du doon lenn lenn lu dul yóbbu la ci sa borom, nga xam sa borom, jaamu sa borom, wéetal sa borom. Waaw, loolu nag du ay façon. Waaw, mais lenn képp la, ka koy def ci États-Unis, ka koy def ci Asie, ki koy def ci Sénégal, Ki koy def ca Guinée, ñoom ñëpp ñoo bokk di wéetal seen borom. Waaw, moo tax xataa téere yu njëkk yi sax boo ci yër rek da nga ci am dégg-dégg bu baax a baax a baax, xam ne kii fi muy waxee mooy kii fi muy waxee. Moo tax laa nufariqu bayna ahadin min rusulihi, gis nga yonent yi doo leen tàqarle. Waaw, kii ya nekk ci dëgg, kon keneen ki ci lum ne. Waaw, ñoom ñëpp a bokk nekk ci dëgg. Yow nag ki ci sa cër te gën cee mat mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñun buñ toppee yonent bi topp gu wér rek, yaakaar naa ku mos a topp yonent war naa mën a jàngee ci ñun jikko. Waaye buñ yaafusee rek boo xefee du sotti. Waaw, su ko defee sëriñ si foofu lañ tegaat seen liggéey, mooy xamal nit ñi seen borom, delloo leen ci seen borom, ba ku leen àkk si foofu lañ jëm ak yow. Waaw, moo tax liñ ciy tënk rek mooy xam Yàlla moom du ñaari xam Yàlla, genn xam Yàlla la. Yàlla mi ñi xamit kenn la, du ñaar. Waaye yoon yiñ mën a jaaree nag ba xam ko, ba gindeeku ci moom, yoon yi nag mën naa amuk wuute, waaye résultat bi ñuy jur moom lenn képp la. Waaw, su ko defee loolu mën nañ ko ci tënk daal ci tontu. Di ko siyaare bu baax a baax nag, ndax soxna moom yittewoo xam-xam bay laaj ci barab bu mel nii lu am solo, te ñoom it ñoo war a gën a xam ñëpp, ndax njaboot gi seen loxo lañuy tege. Waaw, jamono boo ko bëggee yàq, yàqal jigéen ñi rek, boo leen yàqee rek ñu yàq seeni doom, te mag ñi bu yàggee ñu jeex. Doom yiñ juróon jege woon seeni wayjur ñooy dooni mag yi ëllëg. Waaw, kon buñ leen yàqee ñu yàqu, buñ màggee yàqu, kon léegi société bi yàqu di. Waaw, kon jigéen moo gën a yey ci defaru. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom bokkuñu tënk ci njub rek, tënk ñi ci lim gërëm, ba keroog ñuy ñàkk suñ bakkan yi te yóbbaale ngërëmam. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ci laaj yi ak jataay bi.